Barke Borom Tuubaa Guèye, yaa naa leen bu wér wér. Na ko tawfeex yi, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Namm naa leen lool. Dégg naa ñoom marocain, man de marocain wër na Yàlla nim ñàkkee fu la ñàkk fay la ñàkk jom. Dèjà moom duma moroom moom ci anam yu bari. Première anam, moom daa jóge fii dem Maroc, def fa ay folie, ñëw naan Sufiyanke yéem a liggéey, te wallaay asim dañuy sosal. Yaareel bi moom jamono jii xale yu jigéen ñi dañ koy daw, ndax gannaaw bam jógee ca ndaw sele kenne ca États-Unis dem ci maa xadi xaritam ba daal di coppati coppati maa xadi. Ay waa ji, yow tamit Yunus tamit ni nga def Alpha mi tamit lim doon suturloo nga far jël ko yow tamit. Alpha nee na Xaadim Musa mooy nawle. Alpha amul nawle ci kaw suuf parce que tekkiwul dara. Maanaam wahabis nag fenn la ñu rawee ñun sufiyanke yi. Xam nga ñun sufiyanke ay dëddu àdduna ak ay affaires yi, ku ñëw ñu wax ak yow dañoo neex, mais ñoom affaire marketing da leen a neex. Du ma wax ak diw, du ma wax ak daa, te diine Yàlla ji amul loolu. Yonent bi da ngeen mas a dégg mu ne du ma nawle diw, du ma ko woo ci diine ji? Xanaa moom leeralut sunna rek. Dama leen a bëgg a wax ne Alpha damaa ragal, ndax fekk naa ko ci laay fu tons ñuy waxtaan ci xaatimatul munaajaati, mu naan ma Ibra Faati, te nee na xamuma de. Vidéo boobu bëgg naa ngeen dagg ko, tagge ko ak fi muy waxee ne xamuma. Ma ne ko da ngay samp débat wala da ngay poser question? Mu ne débat wu ma ak yow, daa di dem ci saako yi. Dinaa ko defal vidéo tey. Léegi kooku noonu mën naa ñëwaat ne xamuma. Lu tax wahabis ñeme Yàlla te mën a fen? Marocain surtout moom, maanaam yow da ngaa nekk ci TikTok bi nga ne li nga nekk mooy sunna, beneen waaye ñëw di nitu biddaa mooy man mii di ubbi ay téere di lëntal. Mais kay yow occasion la ci yow nga jàpp ko, saaf ko ba mu ñor xomb, wane ni kii xamul dara. Bu ko defee nga tëj gémmiñam benn yoon, nit ñi bañ a waxati ay waxam. Loolu la ñuy, loolu mooy dëgg. Waaye leneen lu ngeen fi dégg rek, maanaam xeetu daw la. Wahabis nag dafa am technique pour daw. Ni muy dawee moo garaaw. Danaan la yow da ngay fenal saxaaba yi, yow da ngaa réew, yow da ngay saaga sëriñ si, maanaam seen waa ahlu sunna. Kuy saaga ahlu sunna? Man ma bokk ahlu sunna di saaga ahlu sunna. Wahabis mbaam xuux yi laay saaga, ñi nga xam ne yonent nee na ku leen rey di nga am tiyaaba, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawmal qiyaamati. Waaye da ngay dégg ñu naan da ngay saaga waa ahlu sunna. Kan moo mas a saaga waa ahlu sunna ci sufiyanke yi? Sufiyanke di ahlu sunna di saaga ahlu sunna. Léegi dama leen di expliquer man wahabis.
Nga woo leen seen njuum te yére ngay génne teg ko fi.
Voilà, léegi problème bi mooy wahabis damaa xam maam bu doon maa gën a nilaate ci àdduna bi, waaye am na loo xam ne ni moom spécialiste laa ci, muy en wahabiologie. Wahabiologie dama cee xarañ, parce que damaa xam seeni xeeti fen, seeni xeeti daw, seeni xeeti tappale, seeni xeeti buñ jàmmarloo ak yow, boo leen posé question wala nga ubbil leen téere niñ koy détourné. Loolu nag boo ko xamul doo mën a débat ak wahabis. Léegi ñoom dañoo nandu loolu, ñëpp a ma xam, ñoom ñëpp. Gis ngeen paa bi yéegoon ci laaya kooku tuddee nabi, te Xaadim Njaay yéegoon fa rek jamono ñuy wax ci taqdis, mu naan Ibra Faati xam naa ko, dégg nga, daat ne maanaam moom xam naa ko, waaye dégg nga ma am day wax docteur loo docteur lee, moo tax du ma débat ak Ibra, du ma débat ak Faati. Ma ne ko ah, du ma débat ak Ibra, du ma débat ak Faati de. Loolu ñaari nit nga débat lut, maanaam man ñaari nit laa jamono ji. Ñu ngi siyaar bu wér sama waaj. Kon marocain, wax dëgg Yàlla am dangaa delloo avance rek, ndax am na ku doon dox débat sama digganteeg yow, ne la nga ñëw ci panel neutre, moom panelam muy Jaw Fara. Yaa ngi dégg Jaw Fara moomu bam doxee débat bi le xam nga lu Alpha njëkk a wax: du ma dem panelu Sufiyanke parce que mandute amu fa. Jaw Fara ñëwaat wax ma, maa ngi audio yi de, transfert wu ma benn audio Alpha nag. Jaw moom dama ne ko dama maa waroon a transfert audio Alpha yi, ma wan ne daa daw, waaye comme que Jaw xaaju wahabis la, defe la nee na du ko def. Mu ne ma léegi, ma ne ko man nangu naa dem débat panelu Alpha à condition yow Jaw nga nekk modérateur bi.
Alpha ne daa débat wut ak benn sufiyanke. Alpha, yow da nga doon wax ne panel yi maandu amu fi, ñu fekk si la sa biir kër nga ruux. Ma yow Alpha, kañ ngay am jom leeral sunna? Kañ la sunna di leer? Kañ ngeen ni ngeen ma nar a bàyyi rek may fël fëlaale rek, comme ni ko gone yi waxee, di telli telli, di rajax rajax yi.
Xamu seytaan nag moom bëgguma ko woon wax dara, waaye moom la njëkk a wax, mu laaj moom njëkk a laaj.
Waaw, abibu man turam yi nag abibu laa waree su ko tuddee, ndax moom au moins jàng na, mën naa ubbi ab texte, liir ko, firi ko. Billaay wallaay wa taalaay, Alpha mënu ko.
Moo raw Alpha, Habibu seytaan moo raw Alpha.
Léegi loolu défi la bu ma def Alpha, maanaam ñuy débat rek instantané, préparé woo benn téere, ñu ne ñu bismillah, masala maa ngi nii, comme ni ko Sofiyanke yi defee, nga ne piip nangam, ñu ne la ubbi ko, nga ubbi, liiral liiral, firil firil. Wahabis bu ko man mennum abiba laa ci gis nit danga koy nangul.
Habibu ak Nasirul Bidaa.
Même Nasir mënu ko. Nasir da nga koy jox masala mi, mu dem traité ko, ñëwaat. Gis nga keroog bi ñuy débat ci taqdis, dana ma yan point moo la ci jaaxal, nga jox ma ko, ma jox ko ko, mu dem une semaine ñëwaat.
Ba pare taxamu ca dara.
Alpha Ba maa ngi koy défier, amul menn masala moom xam dara. Même fatwa yi muy wax sax yëpp ay fen la rek, day dajale. Léegi màggal gii mu ne da koy daj ay ati at, man cuuj bi mu ñëw ne ko maa ngi nii di saxal màggal gi ci alxuraan ak sunna. Yow koy lii occasion nga waroon a def tëjaale sama gémmiñ. Maa damaa bëgg a wan ne wahabis ay fen ak yu ñu organisé ak toog ci sa panel di bàkku. Lan moo tax sufiyanke yi ñooy dem ci panel yi wahabis yi di leen saaf? Lan moo tax wahabis Alpha doo ko doo xalaatut comme man mi yenn saa yi ma ñàkk jom dem ci panelu fenkat boobu kii sang néew yi, wala ma taxawaalu ba benn booy lonk ma ma yéeg. Waaye da ngeen a mas a gis Alpha doxantu ba yéeg ci panel benn sufiyanke? Lu tax? Xanaa yow saxaaba yi daawuñ dem. Muaz ibn Jabal ba ko yónnent bi yónni muy dem di daxoo ji, moom moo fekk ji woon. Yéen koy bu dee sunna dëgg, yéen war a ji fekk sufiyanke yi ngir daxwa leen, woo leen ci mbir bi. Xalaatu leen ko, doxu leen ci ne jàpp leen fenal ngeen sufiyanke yi ne dañu seen panel amul maandu te sufiyanke yi ne leen d'accord, nañ leen dem seen panel, mais na am panel neutre, maanaam kii modéré bu mu nekk, bu mu far fii, bu mu far fii. Mais yéen maa boo yéegee panel wahabis, ki ngay débattre modérateur la, day wax di tëj sa micro te yow amoo accès ci benn micro. Loolu mooy lan? Bu ngeen xoolee débat yi am yépp, daanaka ci panelu wahabis yi la ëppee. Débat yi ñu débat ak sufiyanke yi yépp, yi ci ëpp am na nag yu am ci panelu yenn ci ñi woy sufiyanke comme Abibu meneen Abibu Cissé. Mais comme sama panel mas ngeen a gis Alpha fa doxantu fa? Xalaatu ko. Kémi di yéeg yéefar yi noonu la ñuy def, taal di critiquer Yàlla suñ borom, naan Yàlla aaya bii dafa wax ñuy dóor jigéen, aaya bii dafa wax ñu jàpp jaam, aaya bi di fen rek di dajale. Loolu ñépp ko man. Xam nga lan moo jafe? Samay argument ngi nii, li ma nekk mooy dëgg. Barke Yàlla, loolu sufiyanke yi ñoo ciy seef. Loolu nag mooy wane ne yow yaa yor dëgg. Boo yoree dëgg da ngay ñemee argumenté li nga yor. Waaye ahlu sunna, ahlu nangam nangam, dégg nga, bu leen yéegalagum kenn, après dinaa jël gaay. Dégg nga, ahlu sunna, ahlu nangam. Waa ahlu sunna yaa yor dëgg gi. Bay na bay na kumul adillata wal kutub. Xam ngeen kan moo ko théorisé? Alpha Ba. Suñ diggante yéen dalil yi la, lay yi ak téere yi. Ñu ne bismillah, noo ngi nii. Bu loolu ba mu ko waxee, sufiyanke yi ak ñoo kontaan. Bu ngeen xoolee iraada, slogan bi muy dugal sax, slogan bi muy dugal mooy bay na naa bu benn kumal adillata wal kutub. Ñu ne leen ñoo ngi nii. Waa lan moo tax léegi wahabis yi, sufiyanke yi pare pour ubbi téere yi, yéen pare wu leen pour ubbi téere yi? Amir nag madame ngay wàcce live bi. Kon yéen ñëpp ngeen xam ne daal Alpha Ba def na ni Lac de Guiers doon def, ndeysaan, arrière na ba ci saako yi, mu sës ko sama dënn bi ba ci saako yi, nee na ma naa dem ci cuujam yi. Ñoom fa rek xaw ma yàlla.
Maanaam mu dem toog këram di victimiser wu ak di tooñ, di sànni ay misel, naan ñu dem rampe ci cuujam yooyu. Moom tamit ñu ñëw rampe.
Yàlla pare yàlla mas naa ñëw ci am laay ban laay fati la waay. Loolu gars yi dugal nañ ko boo demee.
Laay fu El Hadj.
Laay fu El Hadj.
El Hadj.
Boo demee ci numéro yi Bébé Daxwa dugal na ko, mu ñëw ne dañuy dajji, ñu ne ko waaw, mu indi ab texte, ñu defee ne da koy liir, mu naan Seex Baay, man jànguma, mënumaa liir, liiral ma ko. Ma ne waaw, nan ngay ñëwee ci Sufiyanke naan ko liiral ma texte bi te danga ko bëgg a daaj? Xam nga xam man daal wahabis man, Yàlla ñu Yàlla yërëm rek.
Kuy wër mbaam xuux boo ko gisul jàppal wahabis, maanaam wahabis du dara. Léegi nag li ñu Yàlla tawféexalee mooy même kaña yu mag yi ñu ngi génn. Bu ngeen gisee Atumaan Samb génn na dal ci sama kaw, nee na dëkk ba ma yaakaar te man Tuubaa laa yaakaar, ñañ fay wooyee ay wàlliw mooy samay sëriñ mutuñ Albani taalibe. Defal naa ko ñaari silsila ci Albani. Albani lu ma 300 xadis, mu ne la xadis bi wér na, ñëwaat ne la xadis bi wéru. Waaye moom it daa mel ni boobu ba léegi damay teg Albani quelques instants, jël docteur Lo. Fi mu ne nii troisième vidéo bi may defal Atumaan Samb ci docteur Lo laay wane fen yu mu fen yu rëy, ne ko bàcc ci penc mi.
Ah, Alpha nee na da ngay attaqué bi de mooy docteur. Alpha nee na yaa ngi attaqué see xam bi mooy docteur la.
Alpha ba léegi li muy wooye Sëñ Muntaxa Père Noël nag.
Bàyyi ko rek di sosal Sëñ Tuuba ak Baay Ñas ak Maam
Li muy wooyee ñi seen panel ngay dégg ñuy tudd ab sëriñ ku toll ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Dégg naa ci panelam benn boy di ko wooyee tur woowu, bëgguma koo wax fii sax, ak yeneen ak yeneen yi réewande kay ci yéen la fekk wax. Sëñ Bas, sëñ Bas Abdou Khadre nga naan ko booy Bas, te maanaam bu ngeen daje woon maam xam nga sëñ Bas moom ña ma xamula sax du wax ba tudd lu jëm ci ak wahabiya, mais bu ngeen bokkoon benn jataay ngay xam ne kooku du sa moroom ci saayir, du sa moroom ci baatin. Léegi yow yaa may joxe, yaa joxe référence docteur Lee mi may wax. Docteur Lee damay wane ne moom lii mu wax ay fen la, te boobu ba léegi kenn teggeegu ko. Maa ne docteur wax lii, lii du dëgg. Loolu mooy moo leen mitti, mais dama ciy continuer. Te nag yematuma ci docteur de. Fi mu ne nii damaa bëgg a teg programme boo xam ne nii maanaam gas wahabi si mam jeex ma suul leen ci laa bëgg a nekk jamono ji. Xalil Lo maa ngi koy waajalal ay yu tàng jër, parce que Xalil Lo moo gën a nilaar ci wahabis yëpp. Kilifa la nag, ña ngi koy siyaar baax di ko warmaal, waaye exemple yi muy joxe ngay xam ne Xalil maanaam.
Kooku nee na xaadim alxuraan kenn waru koo tudd.
Waaye kooku daa jëm fenn. Maanaam Xalil bu lay joxe ay exemple, xoole keroog mu naan ah nit naan nit ki nga wax naan la mën naa laa yóbbu àjjana, ma ngi mel ni ku dem ba ku ne la mën naa laa jox jaay ak kër Italie te musta dem Italie. Waaye léegi ku demul Italie rek mënut am kër Italie. Bu sa baay amee ay kër Italie may la ko nag, wala mu faatu nga doon ko nag, yow de mooy Italie am nga fa kër di waxi dof foo xam ne nii te day defe ne li muy wax tege na ci xel, di jël aay yoo xam ne ni ci ay yéefar lay wàcc teg ko. Moom dinaa ko defal ay série spéciale. Xalil Lo wane ne wax dëgg Yàlla kilifa la lool, waaye xel mi baaxut, day soos.
Xam nga Xalil Lo, Mor Assa Touré mosoon na ko feeral da ne ko fiiraange doomu soxna moo la jàpp.
Ah, am na luñ ma nettali de ca mag ña ne daa am ku demoon, daa am tudduma tur, ku demoon Touba di labat soxna ci soxna Mbàkke Mbàkke yi ñu sant Mbàkke, ñu konko, maanaam ñu ne ko jugal fii, mu mer nag. Aaya bu mu jël daal waa Touba tey ngeen dee moom, yéen moom am ngeen problème bu mitti mitti. Ñaan soxna muy la rek nga jël aaya yi di ñu ko bëgg a rey, loolu dafa mitti. Léegi nag ma ñëwaat ci marocain mi nga xam ne nee na nawloowu ma, man damaa war a dem ci cuujam yi. Man de cuujam yi kat laa ci war yow. Man dama daan yéeg ci kaw live boobu rajaxe leen wàccaat. Alpha ma xam nag, Alpha ak ma xam, maanaam Alpha ni mu xamee yaayam ak baayam noonu la xamee kan mooy Ibra Faati. Waaye xam nga waxaa bis moo mën a dof dof loo ko tey teylu rek. Léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñun sufiyanke yi ba nga xamee ne ñun moom amuñ sens interdit fenn, ñun sunna yonent bi la ñuy dund, xamuñ différence ci kenn. Xale buy doog a judd tey ñeme nañoo waxtaan ak yow ci diine Yàlla ji, parce que diine Yàlla ji suñ diine la, ñëpp ko moom. Ku ñëw am ci lu muy laaj wala lu muy contesté, ñun dañuy taxaw jëflante ko yow leeral. Moo tax démb ngeen gis xar mu mel ni kooku bind David ñëw di wax ci ñetti tawxiid, naan tawxiid genn kanam la, jenn jëmm la ju am ay kanam yu bari. Jenn jëmm ju am kanam yu bari kay man ngato anniversaire laa ci xam. Ngato anniversaire boo ko xoolee dafa am benn jëmm la, waaye dafa am benn côté bu rond, am benn côté bu ne ci kaw nii, benn côté bu ne ci kaw. Mu ne tawxiid jenn jëmm la. Xam nga wahabis yi vraiment ay mbaam xoox lañ. Léegi nag alhamdulilah lépp leer na. Ma am lu ma leen sànni tuuti rek, doog leena doog a yéegal mbokk yi. Xam nga lu ñu war a xam mooy wahabis ay slogan la. Dee leen bàyyi xel di analyser lan mooy ak wahabiya, dee leen xool commentaire wahabiya, dee leen xool façon Poser question wahabiya, dee leen xool façon dajji wahabiya, da ngay xam ne lii maanaam ay magnétophone la ñuy ñu enregistré. Xoole wahabis bu duggee ci commentaire naan tarixa du diine. Ah, xoola beneen wahabis bu dikkaat, tarixa baaxul, bokkut ci diine. Gis nga de, maa amul benn argument, waxul ne Yàllaa ko waxul, yónnent bee ko wax, maanaam moom moo ko wax. Benn ngi noonu. Wala mu dikk naa la màggal bi daa la, gàmmu bi daa la, waxul fenn, maanaam du la jox benn argument. Lan mooy argument bi? Ndax yónnent bi defu ko? Est-ce que yónnent bi daa wax lu ma deful mooy biddaa? Ñaata lañ def ci ginnaaw yónnent bi? Boo leen ko waxee, gis nga keroog démb ci paneelu Sidna Isa, mu ne ko Sidna Abu Hurayra da daan jàpp ba fii, mu naa ne indil ma fu ko yónnent defee, maanaam kon li Abu Hurayra def duyu ko. Waaw, ma ne ko d'accord, léegi li Abu Hurayra def lan la? Xalaatuñoo wax ne li Abu Hurayra def biddaa la, waaye bu doon ab sëriñ ña ko def tey sëriñ ba dee. Il faut ngeen comprendre ne ñoom amuñ fuñ taxaw, maanaam base bu ñuy teg. Par exemple, boo demee ci seen mag ñi sax, seen sëriñ si, ñoom am nañ base bu ñuy interpréter texte, mais dañ ciy am problème parce que ñoom dañuy jéem a dëgg-dëgglu. Par exemple, ci baatu asma wa sifaat ak ni ñu saxalalee suñ borom, ñoom dañ ne texte yi duñ ko taawil, duñ ko tafwid, maanaam zahir mi lañ koy jox. Bu Yàlla ne day daw, Yàlla day daw, amul dara. Sifatul harwalati saabitatun lillahi, loolu bon base ko wax. Ah, Ibnu Usaymin nee na Yàlla day taañaañal di daw di wëy, parce que Yàlla moo ne jaam bi in atayta nii yam si ataytuhu harwala, jaam bi bu doxee jëm ci man damay daw jëm ci moom. Waaye ndaw sax ñu ne Yàlla day daw. Gis nga de, kon ñoom dañoo ko maanaam par exemple buñ ne woon Diomaye Faye moo yor réew mi ci loxoom, dañuy jàpp ne réew mi Sénégal ci loxoom Diomaye Faye la ne, maanaam zahirement réew mi Sénégal gépp boo demee ci loxoom Diomaye Faye moo ko téye nii. Te loolu dañ laa bëgg a wax ne Diomaye Faye moo yor pouvoir bi, mooy def ak dindi ci kàttanu Yàlla, maanaam moo yor dossier yi. Mais ñoom ay dof lañ, loolu la ñuy wax, maanaam comme genre boobu daal. Comme xam comprendre ngeen li ma bëgg a wax, maanaam affaire bi duñ ko jox sens figuré, mais sens propre rek à chaque fois. Au moins ñooñu suivre nañ benn logique, donte dañoo réer. Moo tax yenn saa yi bonne base benn waaye da koo laaj ne ko kon aay yi daal noonu lañ koy bàyyi, mu ne waaw, waaye mu ne ko wa man kaana fi haasi ahma fa huwa fi laaxirati xawma indallaahi ahma wa adallu sabilan aw kama xaala. Yàlla nee na ku gumba fii ci àdduna da ngay daa gumba, kon kay yowal xeyam day gumba. Comme genre boobu maa wahabis mooy mbaam xuux mi gën a rëy ci kaw suuf. Xam nga Yàlla am na ñoom soppi mbaam xuux, ñii mu soppi leen ay golo, wa jaxal naa minhumul xiradata wal xanaazira, jàng ngeen ko ci Alxuraan. Ñooñu noona ñooy maami wahabi yi. Léegi nag Alpha dama ne ko woon màggal gaa ngi nii, yow da nga ne danga koy daj, yow nee nga da ngay débat, maanaam man danga maa xeeb, mais ñi ngay yéegal sa panel dama leen bëgg woon rek contradiction wahabi. Ñu ngi ziar ba suñu xaaribul xaraat. Léegi wax Alpha day yéegal ñoo xam ne nii xamuñ dara, mënuñoo tari fatiha bu jub ak liif xamuñ ko, mu naan leen lan mooy dalilu màggal gi, ñii di wax waxi dof, ñii di wax ay kii. Gis nga kii saaga na ma, saaga sama sëriñ. Dégg nga loolu. Léegi Alpha maa li wane contradiction ak mën a fenam ak ñàkk xam-xamam. Léegi nan ngay yéegalee koo xam ne nii tey nga ko gis, xam nga ne jàngut, yenn saa yi mu yéegal ab meer, yéen may gis seen laa fi ab ay meer rek, ay xale yu jigéen ku ne la ñuy yéegal naan ko lan mooy dalil ci màggal gi. Maanaam Alpha waye dina ba day yéegal benn waaye naan ko dalil laa bëgg ci màggal gi, kooka di wax waxi dof, naan ko sëriñ bi fii, naan ko waaji fii, waxtaankat bi fii, muy dajji loola, defe ne ma ngi dajji. Léegi nga am koo xam ne nii ma ngi nii ne ñu maaral di dajji say sëriñ, nga ne doo jël kooka. Mais loolu ban contradiction la? Mais est-ce que yéen a ngi xalaat li may wax? Maanaam moom seexlu wut a jël comme gis tay jii xamut mustawaam, xamut daraam, xamut ndax ak liifam ci, te yenn saa yi mu yéegal nit xam ne kii jàngut, mais kooku day saaga, mais saaga yooyu da koy def publier après yóbbu ko YouTube, daan ne gis nga murid yi amuñ argument. Am ku ne la man am naa argument, maa ngi nii, nga ne kooku dama koo xeeb, mais yow kee doon saaga nag lu tax xeeboo ko? Gis ngeen mën a fen Alpha Ba ak mën a fen wahabi si. Loolu bu ngeen ko comprendre da ngeen di defee ne dafa ñeme, dafa maanaam débat bi daf koo bañ parce que nangam, mais déedéet, débat bi daf koo arrangé wul, parce que buñ débatee ñàkk xam-xamam dina feeñ, buñ débaayam ñàkk argument dina feeñ. Weddi dafa yomb, bët bu set ngeen gis kuy weddi lislaam gi, est-ce que daa tax lislaam du dëgg? Bët bu set ngeen gis kuy weddi xadis yonent bi, est-ce que daa tax al xadis yi nekku dëgg? Kon weddi du dara.
Li weddi nag balaa neex nga ne lii may weddi argument bii laa koy weddee. Wahabis yépp défier naa leen, amu leen li ngeen lu ngeen weddi benn argument. Ñun sufiyanke yi ñoo am argument. Sama sëriñ yi ñoom xaadimal xuraan, ñoom xaway rabbi, gaa yu baax yooyu. Léegi nag comme que ñoom marketing la ñuy def, maanaam Yàlla taxul ñuy def. Gis ngeen sufiyanke yi ku ñëw ñu débat ak yow, yenn saay xaadimal xuraan, yenn saay gis nga sufiyanke yi dañuy mere naan ma: "Ibra, lu tax ngay débat kii? Xaadimal xuraan, lu tax ngay débat kii? Ah, Xaadim Njaay, lu tax ngay débat kii? Kii nga xam ne xamul sax faratay julli." Gis ngeen de, parce que ñun dañoo jàpp ne dëgg lañ yor te dëgg ñeme nañ cee wax ak ku ne, muy cuuj beeg, muy mag meeg, muy ku ne. Moo tax ku ne la ñuy débattre. Waaye Alpha moom daal ñeme naa yéegal kuy saaga naan ko: "Lan mooy dalil ci màggal gi? Ah, li sa sëriñ bi wax fii, lan mooy dalil?" Bàyyi di
Dina metti xale. Alpha nee na léegi day toog di fatawa, du demati benn panel Sofia. Alpha kan lay fatawa xanaa?
Xam nga ma Alpha du dara. Moom nit ñi dañoo pare pour leeral sunna. Leeral sunna nag tiyaaba lay jur. Loolu dalaa war a jaral lu ne ñu lay saaga, dalaa war a jaral ngay dem ci panel yi ñu lay yéegal di la wàcce, parce que yow xooloo sa bopp, tegoo sa bopp, sunna si yonent bi ngay teg. Dama leen bëgg a wan mën a fenug wahabis yi ak li ñuy woote nekkul ci ñoom. Gis nga ñun sufiyanke yi, lii ñu nekk, nekk gi mu nekk dëgg moo tax fu ne lañ ko ñemee yóbbu. Ñun dañuy yéeg panelu benn cuuj boo xam ne nii maanaam xamul boo ne ko faratay julli. Gis ngeen ko fi wax ay faratay julli 8 laak, kii naan faratay julli 5 laak, kii naan toog toog bi, kii naan taaya ci farata yi la bokk ak dañooñu dañuy débat ak ñoom. Lan moo tax? Du dañoo xeeb suñ bopp de wala kii, mais dañoo xam ne diine ji diine toroxlu la. Diine ji xanaa jàngule naan abasa wa tawalla an jaahu lahma wa ma yudrika la'allahu yazakki aw yazakkaru fa tanfa'uhu zikra, comme ni ko saar wa waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul droit suufeel kenn ci du ci melokaanam, du ci leneen. Léegi lan moo tax yéen wahabis yi royu leen alxuraan foofu? Ngeen gis cuuj bu mel ni man Modou Gueye, yéeg naa laay fa mu wàcce ma de. Modou Gueye booba yàgg na nag. Modou Gueye ndekete dara xamu ko, maa xel mi ko nax. Waaye ba ma yéegee ci laay fa Modou Gueye tamit, Yàlla ma Yàlla tawfiixal ba ma dajeeg moom rek mu ne ko kirtim, parce que ñooñu doo leen wax maanaam liñ lay wax xam loolu tamit. Yéen sufiyanke yi danaa leen ci kiyaat ngeen xalaat ci yenn saay wahabis dalay laaj laaj boo xam ne nii laaj bi ci boppam ku ko laaj dañ laa war a duma, yow nga bëgg a tontu laaj boobu. Par exemple démb mbaam xuux moom ñuy wax Daaru Sunna ñëw na ñuy waxtaan ndax gis yonent bi mën naa nekk mënta nekk. Par exemple ñu indil ko ay xadis yuy wax ci gis yonent bi. Par exemple yonent bi moo ne: "Man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati." Ku ma gént gis dig ma gis ci lu dul nelaw. Mu naan: "Déedéet, dag ma indil fan la yonent bi waxee après ginnaaw bu ma fi jógee dinaa ñëwaat jël wirdu wi jox Sëñ Tuubaa, wala ma jël wirdu wi jox maam Alaaji Maalik, wala ma jox Cheikh Ahmed Tidiane Chérif." Loolu mooy ban règle ci diine? Maanaam règle boobu mu teg ba pare di la ci laaj, yow nga bëgg cee tontu, loolu mooy lan? Diine mooy kon lépp loo xam ne nii dañ ko wax rek, il faut ñu bind texte boobu noonu, maanaam bis sàngam dana am mbooloo mu ñuy wooye ay wahabiya ñu ñëw ne dañuy woote ci diine. Loolu fan la ko Yàlla bind ak yonent bi? Waxi dof. Léegi yow dañ lay tegal maanaam règle boo xam ne nii Yàlla wàccu ko, yonent wàccu ko, ñoom ñoo la ko teg ba pare ne la indil ma aaya buy wax lii. Par exemple màggal Tuubaa, ñëpp xam nañ ne sant Yàlla la. Nga ne Yàlla de moo ne sant leen ma, bu ngeen santee ma dolli leen, la in shakartum la azidannakum. Ñu ne waaw, waaye da ngay wax fan la Yàlla waxee màggal leen Tuubaa. Loolu mooy lan? Màggal leen Tuubaa kay mooy sant leen. Gis nga liñ lay wax, maanaam màggal Tuubaa leen la mooy yow da ngaa jubloo sant Yàlla. Noo koy defee? Sëriñ bi nee na jàng nga alxuraan, def ay salaatu ala nabi, bernde, ziyaare, te loolu lépp sax na ci alxuraan, sax na ci alxuraan ak sunna. Mais déedéet, dañ naan la loolu lépp danga koy bàyyi fële. Fan la Yàlla waxee ne dee leen màggali Tuuba? Maanaam il faut baatu màggali Tuuba ak dem leen màggali Tuuba. Loolu kay, loolu mooy lan? Léegi loolu noo ko koy indilee? Loolu ban règle la? Maanaam règle boobu mu la bëgg a teg pour nga indil ko ko, ba fan la ko lislaam waxee ne il faut ñu indil la règle bi ngir nga mën a nangu? Nga xam ne
Loolu mooy seen gàtt xam-xam bi rek.
Loolu nag yonent bi da ko waxoon de, sa yati fi axiri zaman, nee na mujjug jamono dana ñëw ñoo xam ne nii de xaw ma nit ñoo xam ne nii daasul asnaan, ay jeunes la ñuy doon, sufahaul alam, ay con la ñuy doon.
Yaquluuna min xëyri xawlil bariyat, bu ñu waxee rek nga kontaan, wax ja gën a rafet. Alquran sunna mooy xëyril bariyat, mooy xëyri xawlil bariyat, mooy alquran ak sunna, parce que xëyrul kalaami kalaamullahi, yonent bee ko waxoon. Te ñoom boo leen déggee loolu rek la ñuy wax. Koo ci dégg muy wax naan Yàlla ak yonent bi laa topp, xamul lu Yàlla wax, xamul lu yonent bi wax. Da ngay gis wahabis boo xam ne nii xamut faratay julli, te nee na moom li Yàlla ak yonent bi wax lay topp. Fu mu koy toppee? Xanaa bala ngaa topp kay xam ko mbir, bala ngaa topp xam ko. Ñaata yoon lay fekk wahabis ci panel na leen gëmu leen Yàlla, parce que xamu leen nu ñuy gëmee Yàlla. Ñu ne xiim di ma xool, te man samay sëriñ moo ma jàngal ni ñuy gëmee Yàlla. An tex lisaanaka wa amin bil janaan yaa taalibal fawzi bi afdalil jinaan anna ilahana al ilahul ahadu asamadul karimul multahadu. Dégg nga, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Loolu doo dem ci sëriñu wahabis mukk mu jàngal la ko. Xam nga lu mu lay jàngal? Ku def nangam yéefar nga, fa man sarfa minha shay'an li xayri lay fa huwa kaafirun mushrikun. Usulu salaasa, téere su ndaw. Waaye léegi xale buy doog a tàmbali nga naan ko kii yéefar la, ku def lii yéefar la, mu xëy jàpp nit ñi di takfiir rek. Moo tax wahabis Yàlla nañ dee ba jeex. Kon nag sufiyanke yi, na ngeen santati Yàlla te xam ne suñ diggante gaa yi leer na naññ, parce que li ci waroon a am lenn kese la. Mooy lan? Dangaa weddi, damay saxal, kaa ñu daje. Wahabis ñemewul daje, ndax olof kat nee na ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw a dàq. Moo tax wahabis yi ne seen panel yi di ñu fenal, di ñu jëw rek. Yenn saa yi ma ubbi téere ne Ibnu Taymiya nee nit ki mën naa dem ba ne maay Yàlla te du ca am bàkkaar. Loolu benn suñ benn sëriñ waxu ko, Sëñ Tuubaa waxu ko, moom Alaaji Maalik waxu ko, kenn waxu ko. Maay Yàlla, allahu akbar. Doo leen dégg mukk ñu wax ci, parce que kooku mooy cheikhul islam, mooy seen Yàlla. Ibnul Xayim ne ku feebar siburu, jëlal ñetti kayit, daggate ko, bind bismillahi farrat ci benn bi, bismillahi marrat, bismillahi xallat ci benn bi. Soo xëyee jëlal aw kayit, aw kayit mel ni am xar mu ñuy xontee ripaas kayit, nga seex benn kayit jàllale ko ndox, nee na day faj feebar. Loolu fu ko yonent bi jàngalee? Ñu ne xiim ak moom diñ ci wax de. Lii leen metti nag, ñu naan ma da ngay saaga sëriñ si, sëriñ si ahlu sunna. Loolu mooy saaga. Sa sëriñ nee na boo feebaree wutal aw kayit bind ci bismillahi farrat. Danga naan ma fan la ko wax? Ma ne la ma ngi ci Madaariju Saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ubbil la ko, ne la ko bàcc ci penc mi, nga ne xujj di ma xool ci Atibbu Nabawiya, ci Zaadul Mahaat, foofu la nekk. Ne la Ibnu Taymiya nee na booy julli, ci biir julli gi bu la neexee yor sa kurus di konte saar yi. Xam ngeen kurus ngeen di tere boobu. Loolu foofu ne Fataawal Kubra, nga wedd ma génneel la ko, nga ne xiim di ma xool, mënoo ci dara.
Démb de dégg naa, xawma kan, boo bëggee gis dëgg ma jox la ab askar booy zikkar ngay gis dëgg.
Xanaa zikkar Ibnu Taymiya bi lay joxe.
Ana ña ko fekkee woon de, Alfa day joxe ay dog.
Dégg seet loolu. Léegi ñu ne deetawaay, ma ne Ibnu Taymiya joxe na wér de: yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu, 40 fois diggante ñaari rakkay suba ak ñaari rakkay fajar. Nee na boo koy def xol bi day dund, du dee. Ngeen ne xiim di ma xool, mun leen ci dara. Ñu ma ne Ibnu Taymiya nee na kuy bori nañ bind alxuraan ci jë bi. Wa xiila yaa ardu bla'i maa aki wa yaa samaaw axlihi wa xiidal maa wa xudiya lamru, suratu Hud. Ah, sëñ bi da daan bind alxuraan ci ko feebar de, te yéen nee nga alxuraan kenn du ko bind. Ci jëbi la lu koy bindal na. Loolu gën a sadik ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii bu ma fi toogoon di ko lim du jeex. Ne leen docteur Lo nee na ba ñuy yokk jumaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atum 68 lañ ko yokk. Ma ne docteur Lo day meew, atum 88 lañ ko yokk. Ko ñu may weddi kenn. Docteur Lo nee Abdul Malik moo ko yokk, ñu ne déedéet, Marwan ibnu Abdul Malik moo ko yokk. Mu ne bañ koy yokku, fukki borom xam-xam ya nekkoon ca Madina dañ ne woon kenn àndu ci. Ma ne loolu du dëgg, ñoom dañ ne woon nañ bàyyi tabax bi nii ngir nit ñi man cee waaroo, ngir yonent bi ni mu dëddoo woon àddina. Ma ngi ci sama compte bi daan ne gépp kaña gu ñeme na tontu ci lii, kenn laalut ba léegi. Docteur Lo ñu laaj ko ne ko Ibnu Taymiya daa fatwaa ne néew bu faatoo buñ ko jàngalee alxuraan dana àgg ci moom, ndax Ibnu Taymiya ko wax? Mu ne loolu Ibnu Taymiya musu koo fatwa. Ma ne docteur day meew de, Ibnu Taymiya fatwaa na ko de, fatwaa na ko de. Ñu ne fu mu ko fatwa? Ma dem ca Fataawal Kubra volume 2 page 38, génneel leen ko, ne ko bàcc ci penc mi.
Ñu ne ma dangaa saaga docteur Lo. Ah, docteur wax mooy wet loolooy saaga. Léegi nag lii la Alpha di gis. Alpha ba ñëw na fii di fen nee naa jeetukal yow ma wax xablal yow mi wala jaxantal fitra fawqa saw mi. Sëñ Tuubaa nee na ñàkk kooram moo gën kooru képp. Ma ne Alpha da ngay meew de, suñ bi waxul lool de. Leeral ko, mu ñëwaat di tontu, ma rajaxawaat ko, mu toog ci roq bi. Mu ne sëñ bi nee na kaaba gi déjjati nañ ko indi ko Tuubaa. Ma ne ko sëñ bi waxul loolu, da ngay meew. Indil ko ahadis yi ci ñëw yëpp. Mu ne nii rek, te pourtant ba tey day continuer di ko wax. Loolu nag ki lay weddi chaque jour ne la bismillah nañ jàmmaarloo, nga naan kooku na rampe waxee.
Waaw, moom waxee sa tarfan bi ndaat koy tekkee loolu, yow yaa ko waxoon ne ko loolu fion la mu daal mu ne xamu la.
Waaw, moom kay dane kaaba gi indi nañ ko, indi mooy loolu c'est déjà acquis. Loolu fi loolu maa di kese la mën a nekk, mooy loo xam ne am na ba pare. Te sëñ bi dane danañ ko yëkkati, waxu indi de, xala yëkkati moom mu ne indi.
Dans le futur la wax.
Yonent bi ne istamti'u li haazil bayt, dégg nga, fa innahu qad hurima maratayni summa yurfa'u fi salaasi. Dégg nga, mu ne yonent bi wax loolu de. Loolu boo demee ci saxiixul jaami bu Albani numéro hadis 955 da nga ko fa fekk. Yii moo metti ci yéen nag, parce que yéen jàngu leen, jongu leen, tubaab bi xamu leen, amu leen xaalis. Ba pare da ngeen ni muuraake royal ne dem di muuraake benn xale ba ay tuut tànk juddu ci jaay muuraake lu ci ay xale di luñ ci lu ci ngénte di amee. Alpha Ba munta conseiller kenn ci wàllu woowu, ndax avant loolu moom yóbbu na xale fee, moom ñun la ko jiiñ nag, moom sax nee na ñun ñoo ko njabar di bong bong di bong bong xale bi sàcc xaalisam ñëw ne ñun Sofiyanke yi ñoo ko liggéey. Waaye yéen tamit Sofiyanke yi bu ngeen liggéey nit muy bong bongaate tamit du ngeen xool li ki ngeen war a liggéey liggéey. Ah, damay bañ maram mer sax, liggéey leen beneen Sofiyanke muy bong bongaate da ngeen.
Ibra, yow madame moo tax waxoo, mais yow da nga daan wax naan nañ ma liggéey, bu dee loolu man nañ ma liggéey.
Léegi kay damaa xam li may wax bu leer nañ nañ nañ. Fi mu ne nii kay wàllum bong bong mi moom, bu njëkk dama daan wax bu ngeen Alpha Ba bu ngeen demee ba nar koo liggéey, mu ne Sofiyanke yee ko njabar, muy jël dégg nga maam ndawalam googu di ko def Comme ko wër ta def ngeen liggéey keneen sax ngeen.
Ufti ufti.
Waaye man léegi moom comme que commissaire a ngi nii taxaw di ma xool.
Nañ la def ba liggéey ba jàpp na kay, kon buñ la liggéeyaa.
Waaw.
Ah.
Da ngay seet loolu. Léegi nag kon gaa yi ngeen xamee ko noonu, waxaabi si delloo nañ sama avance. Alpha Ba day jël ay cuuj di leen yéegal, di leen laaj dalil ci màggal gi, ñoo xam ne nii xamu leen. Te nee na man mii moom xeeb na ma. Day jël koy saaga yéegal ko ci laay fam di ko laaj dalil ci màggal gi, mu leer ko ni kii xamul dara, mais man nee na man xeeb na ma man. Léegi loolu nuñ koy lijjanti?
Mais Ibra Faty, ma lay leeral ni ma lay leer ginnaaw ba nuyoo. Tey ci suba rek maa ngi xool benn live boo xam ne suñ bokk Sofiyanke moo ko teg. Mais xam nga waa ji lan la bind? Wahabis yi lan ngeen ragal ci Ibra Faty? Moom loolu la def sax kii bi titre. Ndaxte benn kii waay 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 Habibala, ñoom ñooy wax seen wax ba si yàgg rek. Habibala ni Ibra Faty rek mu ne ko doon mbokk yu ma mbokk bu tuddaat turam fii quoi, kii bëgg fi tudd.
Te pourtant ñun dañuy tudd turam fii sans problème, mais affaire bi la la.
Nee na yow buñ tudd sa tur boobu pare.
Tur yi am na lu ci ne de, Ibra Faty Samb ndëmal dëru. Kon nag sama gaañ yi ñu xamee ko noonu, Alpha Ba dama doon sàkku man mii woo Jaw Fara ne ko na ma ñoddil Alpha Ba ñu daje panel neutre, pas panelu Sufiyanke, parce que bu boobaa dañ naan panel bi amul mandute. Ñu daje Alpha mu ne ko nañ daje panelu xawma kan waaja nu mu tuddati waay yow mama sëriñ kan sëriñ du sëriñ naan di tëddee beneen waay la, damay fàtte nu mu tudd. Yaa ngi dégg?
Déggoon naa loolu mais fàtte naa tur bi.
Léegi bi yàlla dogalee Jaw Fara dox ko, mu ne moom du dem ci panelu Sofiyanke, non du tons de, keneen ki la si waaye grand grand kooku tamit sëriñ la tuddee boppam. Maara di kooku.
Sëñ Bada. Bada Kéemaan.
Ke Bada Kéemaan mara waaw.
Waaw.
Léegi
Xabibu seytaan lañ njëkk a wax, Xabibu seytaan daal di joxe ñoom tontu wu ko lu leer.
Waaw, léegi ba yàlla dogalee Jaw Fara wax ak Alpha Ba, Alpha daa ne du dem ci panelu Sofiyanke parce que maandu te amu fa. Man Ibra Faty Samb cuuj bi ma ne d'accord naa dem panelu Alpha Ba à condition Jaw Fara modéré débat bi kese.
Lii ni mu yombee. Alpha daal di jënd glace dellu ci saako yi nee du débat ak man. En plus man yaruwuma, damay saaga masaayix yi, man masaayix laa saaga, génne leen sama saaga. Bu dee li may wax docteur lee moom li muy wax sëñ Muntaxa Père Noël nag fay dong la de. Kama tuddeenu tuddaanu li nga leb la rek lañ lay fay. Li muy wooyee sama sëriñ sëñ Bass Abdou Khadre mu baax moomu naan ko booy bas nag de, xam nga bala ngaa am naqarlu dara danga koy bàyyi ba pare. Man fi mu ne li ngeen wax sama sëriñ naqarlu wu ma ko, donte metti na ma nag, waaye dama leen a gën a bandi. Ma Yàlla damaa taw féexal man jaaroon ca daara ja, daara bay Mamour Diop, war waraane di dugg ci saa xott yeeg fu ne di ma màtt. Dégg nga maam, yu ne ma dund ko di yenn saa yi donga yi jàpp la. Am na ku ñu daan woy jiili mbaxal sëñ bi, bu ñu wàccaan dama daan dóor ba muy bëgg a dee rek. Jiili mbaxal fekk ànduma ak sama benn xarit du ma ko ñeme, waaye suñu wéetee man dong su ma taree njëkk koo pare, bu dee tari buy tari su ma génnee buntu daara ji rek fi almet naa, parce que jiili mbaxal daa mënoon a dóoree waate loxo bu diis la yoroon lay da lay dóor dóor yu métti yoo xam ne nëq la ci suuf si xëlam la. Nga xam ne kon yéegi de kon daara ja boo fa jaaree yu bëri da nga koy mën a miis buñ la saagaak yooyu. Te ñoom da jaaruñ daara. Xam nga Alpha da daan rab Géejawaay, jógee ci rab bi. Dégg naa am na xale bu jigéen foofu ci Géejawaay. Alpha, dégg naa am nga doom ci jigéen joo xam ne ba tey lijjanti woo ko, mais donte sax dangaa juumoon jamono yooyu affaire kii la, mais nga nemmeeku xale bi nga bàyyi ko noonu, bàyyi xale bi ak nduroog moom ci liñ wax. Léegi loolu parenthèse la woon. Ba loolu jàllee kon Alpha daal di daw débat boobu. Léegi ba mu dawee débat boobu lan moo tax nag ngay jël ay yeneen booy di leen yéegal di leen laaj dalil ci màggal yi? Yow koy waratoo laaj dalil, yow koy daaj jël rek mu rajaxoo. Maanaam boo yéegatalee kenn nit naan ko màggal gi lan mooy dalilam rek, mooy yow defeyaa bu gën a mag nga. Léegi loolu yéen ñiy dem ci panelam, bu yéegalatee kenn koo xam ne ni xam ne ni kii jàngut naan ko lan mooy dalil ci màggal gi, da naan ko ah Alpha yow kii ngay laaj dalil mun laa tontu, ki la mën a tontu nee na nga ñëw. Léegi nan ngay xeebee Ibra di laaj kii dalil te yow nee nga man danga maa xeeb naa rampe. Yaa ñàkk jom Alpha, yaa ñàkk looy rus. Alpha kañ ngay leeral sunna si yonent bi mu leer? Ñun cuuj yi di dof doflu ci kaw laay yi nga rajaxe ñu bañ xam ne ñun dañoo war a tëj suñu gémmiñ. Loolu sens boobu ñu may la ko, kañ nga koy exploité? Waaw, wahabis laa bëgg a wane ne li muy wax du dëgg ci moom. Yéen nee ngeen ñun amuñuy dalil, yéen a ami dalil, yéen a ne ci alxuraan ak sunna. Ñu ne waaw, waa léegi lan ngeen di fekkee koo xam ne ni amuti dalil mu ne la kaa ñu lijjanti mbir mi ngay ruux? Wax dëgg yàlla am nag man lii daal man moom équation bii moo ma jaaxal. Man nekkoon naa faculté des sciences université Cheikh Anta Diop département. Nga ne doo débat gi ñëw waaye léegi bay na naa fi kañ lay génn. Kon gars yi maa ngi daaneel foofu. Alpha ba nee leen ko wax dëgg yàlla am man maa ngi fi rek nitu biddaa kii di saxal ay biddaa, maa ngi saxal biddaa bu rafet, maa ngi ko ciy woo bu ñemee. Maa ngi saxal tawasul ci yonent bi bu ñemee. Maa ngi siyaare, maa ngi saxal takk tukki siyaare ji yonent bi bu ñemee, maa ngi ko ciy xaar. Maa ngi saxal leneen ak leneen, maa ngi saxal gàmmu, maa ngi saxal màggalu Tuuba, masala yi ñu wute yëpp maa ngi koy saxal. Léegi danga maa nar a bàyyi rek may réeral ay nit ñu bari dima ci topp naan ma macha allah mbokk ña ngi lay kontaane, yaa ñu gindi, yaa tax ñu bàyyi ak wahabiye, yaa tax wahabi si naxuñ ñu. Du ngeen ma dammate benn yoon, nu ngeen may dammate lii ngeen di tëj, nu ngeen koy tëjee jàkkaarloo débat. Lii kay nag tiyaaba la, ndax man yéen nag d'accord ngeen bu seen ngeen dama yàlla na la yàlla jubal, yaa ngi réeral ay nit, yaa ngi sànkaate. Léegi sànke gu may sànke googu benn solution rek moo ko mën a dindi, mooy ngeen exposé ma ne kii xamul dara, kii li muy wax amu ci dalil, day sóob. Mais loolu occasion boobu ma may leen ko, du ngeen ko jël. Loolu nag lu ngeen ci war a jàngatee yéen wax yéen sofiyanke yi mooy gars yi li ñuy wax du dëgg, parce que bu doon li ñuy wax dëgg la dañ may jàpp saaf ma ba ma ñor xom ba ñëpp xam ne kon man waratuma wax, ndax ñoom dégg nga maam comme que waratuma wax, li tax waruma wax mooy jàpp nañ ma tegal ma loo xam ne ni lu diis la, mënuma koo teggi. Kon nag maa ngi daaneel foofu kàddu yi, mama nga yéegal gars yi ñu participer. Marocain.
Asalaamaaleykum.
Commentaire yi yàlla nañ di gudd fan rek. Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi siyaare Cheikh Ibrahima Faty Seydina mama, maa ngi siyaare baax xam nga.
Maa jàpp ci ay yooyu kon sa ngor du la mayete nga toogati fii naan xaala laa xaala su kon naga ne gàddaay nga TikTok bi, loolu lépp amul. Léegi nag moom ñu jàpp ko ci ay jigéen ay yooni yoon mu ñàkk jom toog fii naan day def yeewaate.
Ñàkk bopp Alpha Ba.
Bismillah, faratay julli.
Merci beaucoup, kontaan naa. Faratay julli, bienvenue.
Maa ngi siyaar. Xam nga man Cheikh Ibrahima Faty, wax ji man fi ne man samay wax jëmalewuma ko ci ñu mel ni Alpha ak moroomam. Cuuj yi topp Alpha, ñoom ñoo war a indiwaat seen xel, xool ba xam lan moo tax Alpha mii nu ngóotu te ñëw samp débat. Ku fàttali ko lu ma 3 at ci ginnaaw, dafa am genn kàddu goo xam ne si waxaabi yi dañ koy yor di ko wax. Bu ñu demee ba mu yàgg ñu bàyyi kàddu googu jëlaat geneen. Bu njëkk dañ daan wax naan yéen jàngu leen. Tase am, tase am, tase am, tase am ba mu yàgg ñu bàyyee wax jàngu leen, naan da ngeen di saagawaate. Bi ñuy wax da ngeen di saagawaate, waaw, tase di am, tase di am ba mu yàgg ñu bàyyi baatub da ngeen di saagawaate, di wax ni yéen da ngeen di nekk ci seeni panel di wax rek te samp débat du am. Da ngeen a war a ñëw ñu samp débat bu ngeen ñimee. Ku ne xam na ni ay booy dañ daan jóge ci seeni live di ñëw ci suñuy live naan boo ñimee ñëwal nga wax ak Alpha, man ëm ma xam-xam, wala ñëwal ak Cheikh Baylo. Yooyu lañ doon def. Bi nga xamee ni dem nañu mujj yàgg yooyu commencé di am, ñu xam ne yat yi am na fu mu gën a safe, ñu bàyyiwaat googu kàddu, indiwaat baatub da ngeen di xaste. Koo xam ni si da ngaa am xam-xam mën a affronter ak ñoom, dañ lay gaafal ni la da ngay liggéeyaate, da ngay njabar, da ngaa ñàkk teggin, da ngaa ñàkk worma. Di am ñu ni tànn daal ni Ibra Faati du ma débat ak moom, Abdou Khadir du ma débat ak moom, Seexuna dafa réew, day saagawaate, dafa ñàkk teggin.
Da ngay lëntal ak da ngay lënt.
Ak da ngay lëntal. Bu njëkk lu ñu daan wax, yéen du ngeen débat, suñu diggante ak ñun téere yi la, teg leen xam-xam, da ngeen a war a nangu ñu dajji seen sëriñ si. Nga samp Alpha nee na yow du wax ak yow di la may bës, xanaa sax ku mel ni Xaadim Buso ak néew mën naa wax ak moom. Léegi yow noo mën a dàq Ibra Faati, jël ku mel ni faratay julli xamul dara nga aj koy sab live naan ko màggal indil ma ci ay dalil, ay tappale mënut a paase loolu. Ibra Faati taxaw ni la man mën naa koo layal, nga ne ko duma wax ak yow, dama lay may bës. Di lim ay tur wax ni am na ci ñu bëri bi nga xamee ni dañoo débat ak Alpha, seeni bunt da cee ubbi ko, ñu jël leen ñu am ay émission ci télé yi, am ci ñoo xam ne ci majaalis bi ñuy def ci jumaa yi Tuuba, débat gun débat ak Alpha moo tax, ndax nee na boo débat ak Alpha sëriñ si dañ naan ak kii de moom mi ngi défendre waa tasawuf, nañ ko dugalal xaalis, kii moo mën a fen. Alpha dafa jàpp ne dañ koy dugalal xaalis di ko ubbi ay buntam di ubbeeku, ñu koy wéeb ay xaalis di ko neexal. Nee na Ibra Faati loolu la bëgg, moo tax nga bëgg a débat ak moom.
Du may yéene loolu sax, même bu doon loolu dëgg la, dama yéene xaalis.
Nee na nag yooyu buntu du ko ubbil kenn, ndax ñu bëri buñ débat ak Alpha dañ leen a jël ñuy def majaalis ca jumaa yi Tuuba ak di am ay émission ci télé yi.
Jumaay Tuuba majaalis, kan moo fi débat ak Alpha dem ba après dem ci majaalis, dem Tuuba dafa majaalis?
Man kii dafa jàpp ni sëriñ si dañ koo xam. Wallaahi boo génnee fii nga wax Alpha, billaahi nit ñi xamuñu ko, TikTok bi ñoo ko xam. Maa ngi tuub nag, joxe nañ kàddu gi, jërëjëf.
Waaye déet, maanaam kon ndekete am na ko débat ak Alpha ba après ñu jël ko jumaay Tuuba muy majaalis.
Man de musuma koo dégg.
Ci gaay Jumaay Tuuba man ka ma fa xamoon mooy sëñ As Jaxate ak njabootam ak ñooñu.
musuma koo dégg.
Ah, ay Alpha mii koppar yi de mënoon na ma koo yéene rek, bu dee buñ débatee waa Tuuba dañ ma yéenee xaalis. Ak a ñeme Yàlla tafa na fiat waa ji. Bismillah gaay yi, ana taalibal ilm, sëñ Lamp, bismillah. Barki sëñ bi da ngay ree ba sonn. Mama séddaleel kàddu gi.
Waaw, mi ngi noonu. Mama Ra expliqué. Voilà.
Seydou Issa ñëwal, Seydou Issa moo ci topp, moom moo fi.
Waaw, Mama Ra bi ñu ngi lay ziar, di ziar si Ibra Fatou bu baax, macha Allahu taala, di am mbégte lool nag, di am mbégte lool. Mais Mama Ra bi démb sama débat man ak kële kii nu mu tudd sax, bas sa nga néew waroon nga ko fekkee.
Waasati nga ko kay, man am na lu ma si jot a déglu mais bariwul, dama doon.
Ay waay, waroon nga ko fekkee waaye xam nga fan la mujjee ak man. Dafa am lu yéeme lu Ibra Fatou wax léegi te dafa feeñ démb si débat bi. Léegi laa ciy gën a bàyyi xel, muy xam nga bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale njàpp ci ngëneel, boo demee ci Muslim hadis 246, fa muy leere ni Inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min asaaril wudu'i. Xam nga njol màkk bu ne fa man istataa, ku antan minkum an yutil ghurratahu falyaf'al. Maanaam ñoom ku mën a guddal guddalal. Léegi day dem ba ci biir di la laaj lu laajuwul, loo xam ne laaj boo xam ne bokk yenwul maanaa. Man dal na ma démb, dal na ma démb. Te li wax dëgg la, bañ koy leeral ci baatub yeel, sa waay génnee vidéo, génnee yeel bi naa man maanaam boo paasee di joore ba si digg bi, nee na loolu mooy yeel. Ma ne ko léegi li des loolu ba ci oom bi lu mu doon? Yeel kay sëñ bi boo mënee si digg bi la, léegi li des noonu lan lay doon? Balaa nga àgg oom bi, li des noonu lan lay doon? Xanaa danga koy xaaj.
Dëgg dëgg.
Xanaa lu mu gàtt gàtt gàtt, ku ne xam ne xarum tabaski boo rendee sa xar, ku ne xam ne ni yeel ba di nga koy yëkkati yóbbu ko ca waajal ko ca tam xarit ba. Te yaakaar naa ni kenn du fa yóbbu xaaju yeel, mais yeel bu mat sëkk nañu yóbbu te day ànd ak ba ci bi. Mais pour wax la, da nga leen oo ci xam-xam ba démb Ibra Faat sax nee na ko mais yow boobu ba tey da ngay laaj Seydina di laaj Seydina, te loo laaj ma indi, mais ñoom du la indil adil la. Te pour man ni Ibra Faat waxee, muy man di keneen kuy débat ci mboolem xam-xamu diine, rawatina wahabi yi, pour man war nga bàyyi xel ni laaj bu bëree nga arrêté ko. Benn damay teg nga teg, damay teg argumenté nga teg argumenté, mais saxoo laaj, saxoo laaj, parce que si bu la laajee dara, moment bi ngay tontu, bu ñu xamee ne yaa ngi ci yoon bi rek, boo seetloo dañuy bàyyi loolu du de beneen question. Démb dal nañu ci ki nga xam ne mooy saxal sunna, laaj na laaj boo xam ne kenn mënu comprendre laaj bi, mooy ndax yonent bi alayhi salaatu salaam day jógee Medina, waxoon na ndax dafay jóge Medina ñëw Sénégal, bu ñëwee Sénégal léegi dajeeg Cheikhul Khadim wala dajeeg ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhuma, ne leen dinaa leen jox nanga, loolu fan nañ koy fekk ci téere? Loolu laaj démb. Ay laaju dof yoo xam ne yow doo comprendre. Man mii maa doon jéem a sax modéré man, te bi may modéré la ma ne ko ñaari point la war a doon, parce que yow da nga ne sëñ Saliou ne ko gisaat yonent bi ginnaaw ba mu faatoo mënta nekk. Sëñ Saliou ci boppam indil ko xadis ya nekk ca Buxaari yi ci man raani faqad al xaqa wa man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati, indil ko yooyu yëpp ba mu leer. Mujjantal ba loolu dàqatu ko de. Xam nga léegi li garaawul mooy dañ doon dàq loolu, léegi loolu mu ngi koy accepté. Mais ba mu paree sëñ Xaadim, sëñ Saliou ne ko yow boo ma ne am na borom xam-xam yoo xam ni dañu nangam, te sëñ Saliou da lay wax téere ne Buxaari jox la page liiral la ko. Man de fa laa nekkoon démb. Sëñ bi dana lan am na ay borom xam-xam yu ko wax. Léegi si xam borom xam-xam yooyu docteur Lo moomu doy. Mu dem ba ci biir nee na waxutul loolu, te def na erreur, parce que mu naa ko non, da ngay dem ci feuille bi mooy table de matière bi, après nga xool foofu, soo xoolee loolu may la loolu mënu suñu koo gis. Pour man balaa ngay jug di wax di dajji, day fekk nga préparé wu am lu leer. Te boo ñu waxoon moom docteur Lo nekkul day wax rek ñu saxal ñun tamit, déedéet, la mu wax fan la ko jëlee, ndax bëri na lu muy wax loo xam ne da lay renvoyer jox la raaja, te boo demee doo ko ca fekk. Loolu moom dafa bëri lool lool lool. Waaw, kon mu mel ni pour man waxtaan yi sa Ibra di def, maanaam dafay éveiller ñun ñi nga xam ne dañuy faral di jàkkaarloo ak ñoom, gën a xamaat stratégie bi nga xam ne moom la ñu teg, gën a xamaat ni wahabiste du la indil dalil bu leer. Te démb sax moom mer na, mer na mu naan sax nga nekk seen arab af ngeen di arabal rek yu kenn xamul. Loolu yi wax na ko sëñ Saliou. Waaw, yooyu yëpp man sama kanam maa doon modéré. Waaw, naan ka sa làq yi nga def ak nangam nangam. Man dama part personnel démb bi may wax xadis bi nekk ci 247 ci Abu Hurayra, nga xam ni Nuaym ibnu Abdullah al Mujmar ci boppam moo ko laaj. Sëñ Ibra Faati soo seetloo dem na ba naan loolu du xadis. Ma ne ko déedéet, xadis la, parce que Nuaym ibnul Mujmar ibnu Abdullah al Mujmar ci boppam moom moo gis Abu Hurayra di jàpp. Mais ba mu jàpp ba pare, Abu Hurayra dafa waxal ne hakaza ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatawadda. Kon kay Abu Hurayra lim la indil xadis la, mënoo ko dàq. Parce que kee bu waxee ni maa gis Abu Hurayra parewaat ne man it maa gis ci Rasulullah, xadis bu wàcc la.
Ca dëgg-dëgg.
Kenn mënu koo dindi. Kon boo tàmbalee ci biir ci asar, waaye léeg-léeg tamit day taxawee taxawaay xadis, ndax kii Abdullah Nuaym ibnu Abdullah al Mujmar mi nga xam ne moo jële ci Abu Hurayra, mais Abu Hurayra wax na moom fa mu ko jëlee directement.
Kon mënu ko génne ci xadis. Donc foofu laa yemale kàddu gi, joxaat ñi fi des, ku nekk mën a yaatal waxtaan bi, mais ñu waajal rek. Waa kay, mi ngi noonu.
Am na solo de. Maanaam déedéet, ñoom moom suñu digganteeg ñun dafa leer. Maanaam il suffit ñu teg affaire bi carte sur table. Li may wax samay référence ngi nii. Mas ngaa gis débat? Xanaa gisoo Soufiane Gueye léegi dañoo commencé comprendre. Léegi bu ñuy wax, dañuy wax modérateur bi lépp lu waaye di wax na ko taf wala mu taal caméra wane ko. Xam nga loolu doo dégg bee loo xam bu njëkk ñooñu daan wax loo wax ñu ne lu fan la ne. Waaye léegi ñoom dañ naan la benn téléphone laa yor ak waxtu julli day waaj a jot ak te lay yi ñuy joxe pour wàcc débat bi. Man daal loolu jaaxal na ma. Dama am darse bu may joxe jeeg waxtu julli. Waxtu julli moom fu ju waxaabi su julleetee na ko ñaanal moom waxtu julli yàgg fi, ndax lay yi ñuy joxe ak sama batterie day waaj a faible moom waxaabi si war ngeen koy ñaanal baax a baax, parce que loolu yàgg na leen a génn ci situation. Ak wifi, gis nga baylo tuddee woon nañ ko fa baylo wifi ba muy débat Xaayam Njaay. Gars yi, ana taaliba Xalil ak
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar baax. Maaleykum salaam.
Yéen a ngi may dégg normal ah? Ah, Cheikh Ibra.
Mu ngi baax kay, waaw.
Maanaam man wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ni dama metti loolu, wax dëgg Yàlla, muy loo xam ni dañ ma koo kii yónnee daal. Maanaam waa ji ba maanaam cët maanaam ndekete daw am na façon yu bare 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 ndekete.
Non, non,
maanaam ñëw na fi.
Waxal Maroc, Maroc, marocain.
Saa Maroc. Maanaam maa ngi ko dégg mi ngi lay xas naan du la tontu ndax jàngoo ndax nangam. Wallahi, lan moo tax léegi nga jëloon Oustaz Assane di débat ak moom te yow da ngaa gëm ni Oustaz Assane jàngul? Ah, la nga doon waxtaan ak Cheikh Ibra Fati sa live tons, loolu lan la? Maanaam yii yëpp ay xeetu daw la. Wàcc si leen si terrain bi ngeen leeral dëgg. Wallahi su ma nekkoon saagakat waaye bis yi naa leen ñaanal ko waa barki Yàlla. Lii neexul si xol, billahi wallahi, yi neexul, neexul wallahi. Yaa ngi toog fi nga toog di xase. Ma wax nag muy jéem a gam-gamle boppam ak Xaadim Buso. Génneel ma fu ñu laajee masala Xaadim Buso muy wàcc doq ak di wàccee nit ñi. Loolu moom du ngeen ko am. Te yow mën naa la génneel fii say daanu ba tuutu laa la wax. Ay laaj yun la laaj si wàllum miraas, nga tontu ko lenn li, lenn li mu la koy waajal laajaat nga wàccee ko naan gaa yi yéegalaat leen ko. Maanaam nee na tamit sufiyanke yi bu ñuy dajji dañuy dem ci Cheikh Baye laaj ko ndax ñoom li ñuy liiree noonu la am déet, ba pare ñu doogee def vidéo. Kii moo mën a fen. Loolu la wax. Vidéo baa ngi nii kay, 7 minutes la. Man billaay, maanaam lii neexul ci xol, wax dëgg Yàlla. Lii sama xol bi metti na, metti na, metti na. Wàcc si leen si terrain bi ngeen leeral dëgg, yéen a ko yore. Man mii su ma nekkoon wahabi mu leer ma ni Cheikh Ibra Fati mii jàngul, danaa ko toroxal laa wax. Waaye nag ñëw naan jàngul, jàngul, duma débat ak moom. Bu ngeen seetloo mësuma def si moom vidéo ndax dama ko nawloowul. Yow ñun ñoo la nawloo ah wala déedéet kay. Dëgg moo ñu tax a jóg. Te nee na dañ koy faral di yónnee ay vidéo Cheikh Ibra Fati, mais du ci nangoo tontu. Ndax lan? Ndax Cheikh Ibra Fati la nawloowul. Maanaam c'est-à-dire que yow kon leeral too dëgg, da ngay xool koo nawloo tontu ko, xool koo dul nawloo bàyyi ko ci biir. Maanaam dañuy sax wax di weddi seen
Cheikh bi, lamb yi, lamb ji léegi, lamb ji, mbër yi léeg-léeg taalibe, léeg-léeg nga gis mbër yi am tracé goo xam ne duñ fa jaari nag, duñ fa jaari pour seen lamb yàgg nag. Maanaam dañuy daw yenn mbër yi, bu ñu gisee menn mbër moo xam ne da leen di kar, boo ko ne boo leen ne acca ñu kii, ñu ne moom kooku du ma bëreeg moom.
Waaw.
Lamine, man wax Metti mooy nga ne nee na ñun dañuy dem Cheikh Baye duñu waxal nu ñuy liiree.
nga dëgg de. Loolu la wax, nee na ñun xalaa ñuy dajj dañuy dem répété ko, liir ko, dem laaj Cheikh Baye, xam nga maanaam.
Kii moo ñeme Yàlla.
Yaa ma
Na génnee vidéo buñ defee loolu.
Ginnaaw am nañ ko am xam-xam. Ginnaaw non déedéet soxna ginnaaw am nañ ko am xam-xam ba mu ragal ko ba di ko cité, c'est bon.
Waa na génnee vidéo Waaye yow Ñemee suñ borom bi, xool ko muy jaxase sufiyanke.
Dëgg Yàlla.
Léegi nag Bu demee Cheikh Baye duñu jàngal.
Daa ñeme Yàlla. Daa ñeme Yàlla la.
Baye sonn na. Bala ngaa def vidéo dem ci Cheikh Baye mu léeral la ko kon de Cheikh Baye dina sonn journée bépp.
Dina sonn moom.
De léegi yow nee na nabloowul Cheikh Ibra Faty, léegi ñëwoon ñu jox la Cheikh Baye wala ñu jox la Pen Bachir. Ñëwal kaay.
Yow mii sax xoolal, xam nga moom nee na Ibra Faty débat ak doomu Ismaïla Diallo. Léegi am na débat ak Lamine kon.
Wallahi la azim, ba ñëwee ba simmi ko laa la wax. Xoole leen ñu maag moom rek ngeen.
Man nag Xalil.
Waaw.
Xam nga la moo yéeme. Man musuma dem seen live bi. Li ñuy wax man fii laa koy déggee. Ndax tellement man fii laay daje ñoom, fii laay daje ñoom, te li ñuy wax yow amul benn njariñ daal en fait.
Wallaahi.
Bari moo tax man bu ma xamee ne ñoom li ñuy wax ay la yéwén mënu laa jural benn njariñ ci laa baax.
Xam nga maanaam saay-saay dooni akub saay-saay la naa ko bàyyee noonu, dees na ko surveiller daal ak di ko fay waale kii xel moo tax seenoo rek.
Ñoom
tey yàq daal. Waaye nag soo dee nag sa genre kee la nag moom, yéen moom wutu leen fa dara, ndax muy yéen moom yéen a ngi sa xasida yi.
Xam nga
sama genre gu waaye di kee moom xam naa.
La sëñ Moussa Ka doon wax naan Dooduma mbay naa ko Bamba yow yaa pànk, waaye sëriñ si sépp maa leen sànk. Mu naa ko ndaw du sóoru maasam baayam. Sàkkantuma ka war a maaseeg maamam.
Maamam.
Waaw, xam nga jaayante doole mënut a ñàkk. Di nga gis yambar mu jóg taxaw ni la duma sa moroom, waaye loolee mu waxan, loolee Duuduma Mbay waxan sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daa tontonteeg moom nag ni ko ndaw du sóoru maasam baayam, sakkantuma ka war a maaseeg maamam. Waaw, dafa am yooyu xam ne Ibra Faati feles yi mu yor di ko sànni, yooyu feles la ñemewul, yooyu ñemewu ko.
Mais kii sa njaga Cheikh Ibra Faty nag mooy def li tax gaa yi di ko daw de. Fii la fi teg benn kaye, noté fa ay notes yu bare bare ni mi ngi taxaddi wahabi yi yëpp, maanaam mi ngi leen di lancer fi. Nee na moom pare na, maanaam xam nga loolu boo ko waxee nag, ah gaay yi xaw ñu reem nag yewin nag. Ah Cheikh Ibra bàyyi di gaaw a génnee yenn yi tey ko làq. Wax dëgg Yàlla, man li ma doon métti lu si mooy Alpha.
Yi ñuy def jalsa yi docteur di def, Ibra Faati ñëw di ko génne lu mu ci atte, Ibra Faati dépièce ko pièce par pièce. Wax dëgg Yàlla, Alpha yaay nag ni moom du kii ak moom nag, loolu nag te Ibra Faati dafa mën a
kokkaliwaat. Ku wax ak sa baay de, wax dëgg Yàlla, wala sa maam.
Salaamaaleykum.
Xam nga ma daaneel ci bii. Nit bu nee xoolal, déglu leen bii may wax. Nit bu nee tépp sa baay mu daanu, am ku tëb ni tépp kani woon tépp sa baay mu daanu, bu la nee maa la man sa baay, looy wax?
Wallaay doo ci teg baat.
Déglu nga loolu? Dama ni nit bu nee tépp sa baay mu daanu, am ku tëb ni tépp kani woon tépp sa baay mu daanu, kooku bu la nee maa la man sa baay kay, wax dëgg Yàlla war nga koo gëm.
Wallaay war nga koo gëm.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndax mën na maa barkeelu tuuti ci waxtaan wi?
Incha Allah, bismillah.
Alpha al Xalil Rahman, maa ngi lay siyaar.
Ngi lay ziar baax.
Xam naa fi may tàmbalee rek ngir bañ a fil bi dagg, damay njëkke ci li mbokk moom doon mujjee wax rek, mooy li nga xam ne Ibra Faati mu ngi koy jëmale ci ñoom, moo xam ne ak nga xam ne rek Muhammad ibn Abdou Wahab mi nga xam ne moo indi ak Wahab bi nii Ibra Faati def rakkam ji mu bokkal noonu la def. Waaye téere ba la ma ca neex mooy la mu tudde téere ba mooy da ko tudde ay fett yoo xam ne daa mel ni melax jëm ci waa ji. Maanaam Ibra Faati daanaka xaw naa wuutu rakkam jooju nga xamante ne bii moo jëm ci jëmm ji nga xam ne moo tax ak Wahab bi sosu. Loolu moom bu ko Ibra Faati dégg dina xam bu baax téere ba nga xam ne ay fett la ko tudde ngir lan ñoom ku leen jamut ñu yàq lu bari.
Fi raddi ala al wahabiya.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Nga xam ne waaye li ma bëgg leen rek mooy Ibra Faati li gën a am solo ci mbooleem raddu bu mas a def ci ruduud yi jëm ci wahaabi yi mooy pas-pas bu yàqu bi. Xam nga pas-pas, gis nga ni ñu ko jàngee nun ñëpp, xam nga pas-pas fi ne moom képp mën naa yóbbu nit ki, waaye bu fekkente ne pas-pas amul, maanaam imaan billahi amul, dara du baax, jëf yëpp dara du baax.
Ñoom seen pas-pas moo yàqu, maanaam ñoom dañoo jàpp Yàlla benn jëmm gis mu lañ ko def teg ko ci kaw arsh. Fekk ñun leen nu jàngal ñun waxoo maa ko way nga xam ne fi ne ñoom alxuraan la leen daaneel, alxuraan la daaneel wahaabi yi de. Wasjud waqtarib, benn wahaabi du ko firi, ndax koo kenn jëlaaj ko ca kaw. Sëñ Tuubaa moom ba demal ca wane Sëñ Tuubaa demal ca Faydul Xanil Muxni nee na kat ma nga ca aras dëgg la, waaye ak feneen fu dul foofa. Te ñoom pas-pas wahaabi yi moo baaxut. Ndax est-ce que xam ngeen dañoo tëj sim suñu borom, dañ ko wutal ab loxo, wutal ko tànk, teg ko ca kaw aras, nga xam ne daa am fu mu ne ak fu mu nekkut. Nga ne leen kon parce que am na benn mbokk bu ma dégg mu wax ko léegi sax, nee na maanaam yeey leen amul. Ah kay, man tëj naa groupe ba tey, wax dëgg Yàlla tëj naa groupe ba tey. Nu ñu ko tëjee mooy dem ba ndax ba faaw ngeen xam ñetti jikkoy wahaabi yi, maanaam rëy nañ rëy goo xam ne doo mas a dégg ci kaw su wahaabi ne convaincre nga ma, déedéet. Bu ngeen débat ba nga xam ne gis na dëgg, xam na ne mënut a jéggi li ñu ko tegal, day aju balcon. Loolu moom wóor na ma ne Ibra dina mën a seede, nga xam ne kii di waxam xam na gaa yi. Ñaareel ba mooy saa yoo xam ne dem nga ba bëgg leen a jekku, seen ñetti mbokk dañuy ñëw commencé la sos sosoo, di la saaga, yàq sa der. Li ñu bëgg mooy nga fàtte génn ca thème bee dugg ci beneen thème. Kooku moom seen feem la. Dama yàgg ci ñoom ci groupe yi nag, maanaam duñ ne mukk La nangam dëgg la, aju rek dem ba suba ak jàmm, ñu bàyyi booba débat daal di ñëwaat ne Ibra kaa ñu wax ci nangam, ndax lan xam na ne fii du baax.
Lu am solo.
Maa àggale tuuti rek.
Ñëwal, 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 yaay fu am solo, ñëwal, ñëwal.
Waaw, ñaareelu feem bi mooy ñoom ñëpp dañuy daal di ñëw song leen, waaye sa waay jàngoo, sa waay fekk jàngoo ji xam nañ ne liñ ci bëgg mooy soxrox ruube ruube. Jàngoo jooju da ngay xam li muy tekki, daa am lu muy tekki de, maanaam minimiser ji ma dox ci maanaam mayenu Ibra ba mu noppi, ndax fi muy fëgg baaxut. Xam nga loolu moo tax man dama leen yàgg wax ne saa yu ngeen ne ma fi nga dugg di nangam nangam li du xam-xam, xam naa ne booba wax naa xam-xam. Loolu dama yàgg ak ñoom nag, dama leen xam de. Ñetteel ba mooy dañuy dem ba gëstu loo xamante ne bii maanaam ci sa téere sëriñ xëy na léeg te àgguñ ca, léeg-léeg xam-xam lañ ciy bëgg, moo tax ñu di ko jéem a dajji. Léegi nag wax ñun xam nga fañ leen gañee mooy dañoo bàyyi téere sëñ bi ñu doon défendre coow loolu, daal di dem seeni téere, ndeke njaaxum ya da caa fees del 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 del. Ñun on a maanaam sufiyanke dañoo déplacé débat bi. Ndekete boo demee seen téere ñoom Yàlla kat yenn jëmm lañ ko def joo xam ne mënul dara, ndax lan ma nga toog ko loxoom ak tànkam ak xam Ibra xam na li may wax de. Maanaam ñoom dañ koo tëj siim, dañ koo tëj siim, jëmm lañ ko def de. Fekk jëmmu Sëñ Tuubaa demal ci Mawaahibul Xuddoos nee na la li tax mënta doon jëmm mooy jëmm joo gis daa am fu mu ne ak fu mu nekkut, te Yàlla wutewut fenn, fu mu wute mu daanu. Jëmm jum mën a doon daa am jamono jum fi nekk ak jum fi nekkut, te Yàlla daa yi mun la du fi musu fee jóg. Nga xam di ko dépiécer pièce par pièce. Loolu nag Ibra da ci def silsila, loolu problème bi. Ibra da leen a indil maanaam ndax Ibn Taymiya loolu xam naa Ibra mi jàng na, gaa yi jàng seen téere, xam nga Ibn Taymiya mas naa toog ci sees nii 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 may waxe, toog nii, ñu laaj ko al-istiwaa wal arsh. Xam nga Limaam Malik mi nga xam ne mën nañ ne ku digg dóomu la sax, ndax xëy na ñoom fuqahaa yi daanaka seenu tasawuf fiq bi da koo nëbbu. Biñ ko laajee dana al istiwaa mahluumun wal kayfiyatu majhuul, maanaam toog moom ñun xam nañ ko ni mu tekki, yemoo xam nañ ko, waaye na ko Yàlla defee xamuñ ko. Xam nga loolu moo gën a maandu. Ibnu moom dañ koo laaj mu ne nii ma toogee sees bii di njoowaanu yu kii muy kii yi, noonu la Yàlla toog ci arsh. Nga xam ne daa tëj siim Yàlla méngale ko jëmmam ku toogoon ci sees di wëndeelu. Tawxiid bi moo baaxul, tawxiid wahabi moo yàqu. Léegi nag waaw yàqu kon moo silsila boobu nag képp koo xamante ne bii bëgg nga leen cee daaneel yomb na lool, demal ci alxuraan. Alxuraan moo ne was juddu waqtarib, su jootal jege. Kon nga dégg ci ne Yàlla nam nekk ca kaw dëgg la, Sëñ Tuubaa wax na dëgg ne la nekk ci suuf si. Moo tax fi mu nekk ku ma fa dem jege ma ci ndigalam, foofu lañ koy jegee, waaye dee su ko jegee jëm ca kaw. Wa maa yakunu min najwaa salaasa illaa huwa raabihum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum. Loolu amul fenn fu Yàlla waxee ne sama xam-xam laa nekk ak ñoom, waaye ñoom boo leen ko laaj ñoom daal Yàlla ma ngi ca kaw waaye xam-xam la nekkee fépp. Daa juum, dañoo juum. Fu Yàlla wax ci aaya bi amul xam-xam de. Wa maa yakunu min najwaa salaasa illaa huwa raabihum, ñu ñett maa leen ñeenteel la waxut sama xam-xam leen ñeenteel de, Yàlla xam na li muy wax. Waaw, wa huwa ma'akum aynamaa kuntum, moo ngi ànd ak yéen fu ngeen nekk. Inna laa maana ba ci Moussa kara bu muy xar géej ga, kalla inna rabbi sayahdini, inna rabbi ma'i sayahdini, Yàlla nga ànd ak man. Nga xam ne kon ñun dañoo gindiku ci alxuraan ci foo xamante ni ñoom mos ko sax defuñ ko. Ñoom nag li leen trompé, wax naa leen ko ba tey, loolu wax naa ko ba tey, li leen trompé mooy benn aaya kott moo leen réeral, bokk na ci leen gën a réeral aaya alxuraan mooy fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli, bu ngeen juumee ci mbir delloo leen ko ci Yàlla ko yonentam. Fekk aaya boobu li muy tekki mooy demal ci waraasixuuna fil ilmi, ñi nga xam ne Yàlla dégg na alxuraan. Mais da ngay gis wahabi bi rek, ngay gis xale boo xam ne mokkul alxuraan di jiima corriger maftuhul alayhi, ndax nee na li ni ma dégg aaya bi daal ak ni mu ko waxee moom bokkul. Xoolal loolu gooy, ndax daa yaakaar alxuraan ku jóg dem ci téere nat. Xoolal wahabi bu ndaw di jiima nat ne day di corriger Sëñ Tuubaa. Xoolal loolu, di jiima corriger El Hadji Malick koo xam ne dundam gépp da ko jeexal ci xam-xam ba mu tey jeex takk.
Waaye aaya boobu Yàlla ne bu ngeen amee ci jaaxle wala ngeen réeroo wala yaa diw kan ngeen di werante, delloo leen ko Alxuraan ak sunna. Léegi ñoom dañuy jàpp ne Alxuraan yow yaa ci mën a dellu saw, fekk loolu kenn mënu caa dellu, ñëpp mënu caa dellu. Suñu borom moo wax ni suñu borom moo wax ne wa maa ya'lamu taawiilahu illallah wa raasixuuna fil ilm. Kenn xamul dëgg dëgg xikma ab téere bi kurut ñi ma ko déggloo doon la leen téere bi. Loolu li nga cay déggee mooy bu fekkee ne da nga am ak jaaxle ci Alxuraan, demal ci Sëñ Tuubaa, moom maftahun alayhi la ci fataxa fatxan lan yuraa. Waaw, moom dañ ko ubbil yeneen i xam-xam ba mu dégg dëgg dëgg téere bi, doon loo ko ko, moom loo ko ko, mën na la caa génneel ay xukma ak i xikma yoo xamante ne bii ñëpp àgguñ ci. Léegi nag ñoom dañoo jàpp ne ñoom kenn ku ne sa dégg ci Alxuraan doy na, te loolu moom la leen waa ji di jàngal nag wax dëgg. Moo tax bët bu set, bët bu set nga dégg kenn ci ñoom bu waxee rek, maanaam su waxee rek nga xam ne kay ndekete kii maanaam moom dañ koo rëyloo ba mu rëy ba rëy ba mujj moom dafa ne jàpp moom doy na moom ci Alxuraan moom. Moo tax kenn ku ciy toroxlu doo ko mës a gis ci kaw suuf, ñoom ñëpp rëy. Ndax fi nga war a defaree bakkanum nit ki ba mu toroxlu ba nekk jaam bu simple boo xam ne su ma juumee ne Ibra Faati damaa juum mu gindi ma, su ma juumee ne Aboubacar Sadiq mi may gis turam damaa juum, wala taalibi Xalil damaa juum, Wahaabi buy wax damaa juum, mosoo ko teg bët. Tàmbalee ko ca rayis ca nag. Ñett ñaata njuum tey fiq la def ci kaw suuf, ñëpp corrigé ko ba ñëpp xam ne lii mooy jumhur li ñu wax, waaye kenn mës a dégg mu gën a jégalu. Day bàyyi boobu mu jàll mu wax beneen, parce que wahaabi yi moo wënta wax ne damaa rëy. Te xam nga ne hadis wax nañu ne képp koo xam ne toll ni sarra moo ngi ci sa xol ci rëy, doo dugg ajana. Kon ñoom sa yoonu sawara direct lañ jël di yoonu sawara direct lañ nekk, te kenn ñi ma ko wax nag wax dëgg Yàlla. Moo tax jar nañoo laa biir lu bari, lu bari maa ngi koy wax. Maanaam képp koo xam ne ci ñoom, képp koo xam ne ci ñoom yaa ngi doon débat ak moom ba waa groupe bépp gis nga Xaadim Bousso lettre boobu nga xam ne wahabi yi génne woon nañ ko ne waaw sëriñ bi dafa jéggoon, dafa bindoon benn lettre di ñaan njekk tubaab yi pour ñu lii ko. Débat boobu suur lettre boobu suur bi ko Xaadim Bousso di débattre ci groupe bi ak Fadal Ndiaye, maa ko traduire lettre bi. Xam nga moom ci borom xam-xam mag la bokk, waaye jàngul tubaab, jàngul tubaab. Maanaam maa ko traduire, maanaam maa ko traduire lettre bi. Nga xam ne jamono boobu ñun ñoo ngi doon coordonné ci PV, maanaam muy débat ak Fadal. Waaye keroog bi nga xamante ne bii Yàlla dogal na dem nañ ba indil ko njuum tey ne ci biir lettre bi, ñàkk dégg arab geek maanaam ni muy waxee ak ni Sëriñ Tuubaa di waxee ni mu wuutee ak itam waxin wi ni mu teeraate, nga xam ne kii wax wi daa mel ni kii daanaka déggul arab. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne làkku arab moom annahu wal wal bayaan li su libat dañ ko sol, jàng ko sax, dañ koo doon loo, dañ koo rafatale. Léegi bi nee ba yëg ne ki lettre bi nekk dara
Lettre boobu ban lettre la, mën nañ see jot lettre boobu? Ban lettre la?
Lettre bi Waaw, xam naa ja jombul li mu
Ma ci YouTube bi.
Aha.
Mi ngi si YouTube bi.
Waaw, mu yaatu na ci, yaatu na ci. Dañ ko ubbi ab site boo xam ne biñ ko ubbee dañ la jaral.
Lettre bi Sëñ Touba lan la si wax?
Ñoom ñoo wax, dañoo indi lettre bi dal di ne dañoo bëggoon fekk lettre bi daa am ñu ko bindoon di sàkku njéggal ngir ne ci xelam mu rafet ak mbaaxam daal daa bëggoon ci débat ak Xaadim Buso. Ñu ànd maak Xaadim Buso ñëw ci Fadal, waaye wallahi
Yow Xalil, loolu benn waay ak Gojo mosoon nañ see débat ak yow ak
Billahi wallahi wa tallahi, bi nga xamante ne bii débat baa ngi waaj jeex, nga xamante ne bii dañoo massacré Fadal Ndiaye, daa daw génn groupe bi daw, ñu dem ca site bañ ko publié woon fekk ñu tëj ko. Xoolal site YouTube nga ubbi ko, dugal ci benn ay caaxaan, dem ba gis ne la nga dugaloon fekk ay caaxaan la, nga daw tëj site ba. Bañ fa demee ci saa si ci guddi gi dañoo fekk ñu tëj site bi. Nga xam ne kon ñoom yàgg nañu ci manipulation yooyu, waaye ku ci xam ne dëgg feeñ na da nga naan roseet daw, bu subaa nga indiwaat beneen thème, waaye boobu moom dootoo ko laal. Ñaanal ba it képp ku ci wax, képp ku ci wax nga dégg suuf, nga dégg ni dëgg ni maam ni mu suufee ci ak dégg. Dañuy fekk lu terre à terre loo xam ne sufiyanke bi gën a ñàkk xam-xam ci tariqa yi, maanaam dépassé na ko ba jàll. Ñoom mu nekk xam-xam bu rëy ci ñoom, mu nekk xam-xam bu rëy rëy ci ñoom. Nga xam ne pour ñoom wax nañ lu am solo. Fi ne mas naa koo dégg rek benn waaye bi si mooy bi Sëñ Muntaxa waxee ne maanaam su ëllëgee su Yàlla teewee yonent bi teew, Sëñ Tuubaa, ñu ne Sëñ Tuubaa nga ne man ca laay dox jëm. Xoolal wax boobu ni mu tëye seen bopp adduna ak àllaaxira. Takat ñëpp noonu la ñuy def, ñëpp. Te du bu kenn jàpp ne kon dañ ko wax rek ci maanaam ñàkk teg xam-xam, déedéet, ñëpp ne la ñuy def ji ma wax nii, xam-xam moo ko wane, moo wane ne ñëpp noonu Seex Muntaxa daf la def. Ndax foofa dafa nekk bis boo xam ne bisu njàqare la, képp koo xam ne amul kenn ku sañ a dem ci sun borom subhaanahu wa taala ci direct, déedéet, amul. Amul ku sañ a dem, kenn ku ne la nga yaakaaroon wala ka nga yaakaaroon ci àddina ci la sam xel di dem. Ñun ñëpp ku ci tiit ci kër gi nekk xale, wuy sama ndey ngay wax. Pourquoi? Parce que yaay mooy protecteur bi. Yomal xeeb exactement noonu la, maanaam kenn ku ne ka nga yaakaaroon Moo tax ñu suñu Borom di wax ne kenn ko dana la woo ci sa njiitu imaam, ndax lan ka nga jiitoon képp sam xel dem. Yàlla nettali nañ sax ba nettali ñu ñaar ñuy xuloo, lu ñuy xuloo ci alxuraan boo demee mooy waaja dafa jëloon xaalisam di ko joxub sëriñam, waaye bis keroog nag xam ne mënulu ko dara, mu jàpp ci baat yi poñe ko ne ko saay su ma ndax dane ko set naa ci yow. Mu ne ko lu tax nga set ci man? Mu ne ko damaa bu ma xamoon nii nga sete ci man tey danaa sete ci yow nii démb ci àll àdduna. Waaw, lu waral boobu xuloo Yàlla di ko ne ci alxuraan? C'est parce que kenn ku nekk nga yaakaar ak la nga yaakaar ca ngay dem. Léegi moom mu ne Sëñ Tuubaa laa fa yaakaar, ca laa jëm, nga ne du am. Te yow kat ñun ñëpp jàng nañ ko, waa bani Israël dañuy dem songu Moussa ne ko ah yow yaa doxoon, yaa nekkoon sa yonent bi ci suñu biir, kaay wax ak Yàlla. Mu ne leen nangam nangam lay bar génn ci. Ñi nga xam ne dañoo jamono teg Yuusufa, ñoom Yuusuf mooy seen protecteur, maanaam mooy seen rais, mooy ki nga xamante ni moom lañ yaakaaroon. Keroog buñ jàqee ba ci seen xel yëpp Yuusuf la dem, dañuy daw songu Yuusufa ne ko kaay dimbali ñu. Maanaam li ma bëgg wax mooy kenn ku nekk nga jamonoonteel ci lislaam, xamoon ko muy woote ci Yàlla def daawa, kooka ëllëg yowmal xiyaam sa xel ci moom képp la dem. Waaye suñu borom du kenn ku kenn sañ a jëm ci moom naa ko dimbali wala keroog, déedéet. Léegi nag Cheikh Mountakha ne la man kat loolu su boobaa man Sëñ Tuubaa moo ma ca doy, nga ne mukk ci àdduna def na kofru. Xam nga xoolal lu terre à terre li te ñëpp ñun ñëpp a ngi koy jàngkat, nga xam ne bokk na ci ñu koy waxtaane sax di wax ne waa Moussa danañ dem ci moom, mënu leen man kat dama tooñoon, waa Isa dinañ dem mënu leen dama tooñoon. Yonent bi rek mooy am sañ-sañu jàkkaarloog suñu borom subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa moom lay junj di wax ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaquudu ummati irham xayra man rahima. Léegi kenn ku ne sa bopp ngay tal, man su boobaa kat diw laa fa yaakaar. Yaaram li war na am mooy ah Cheikh Mountakha jërëjëf sëñ bi nga yaakaar, man de keroog diw laa yaakaar, kenn diw laa yaakaar, kenn diw laa yaakaar, ne kenn ku ne wax su boobaa yow koo yaakaar daw làkkutu. Waaye xoolal li lim teeraat teere nga xam ne loolu xam-xam bu leer la, waaye xoolal luñ ci waxut amut. Te seen lépp nag bu kenn jàpp ne dañoo ki ci gën a kawe laa ba nga jàpp ne borom xam-xam la, billaahi dafa teeraat teer li muy débat du dara, du dara. Damay bañ a monopoliser kaddu gi rek, waaye su boo ko doon jël benn par benn da nga koy décortiquer di gis ni maanaam ñàkk xam-xam dëgg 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 ak ñàkk dégg dëgg dëgg ci waxaa bi la yem. Dëggantaan nag laa la wax ni yow lépp loo dégg muy débat ba jàpp ne kaay ma débat ci maaga Ibra Faati, maanaam Ibra lànkal jëlal ko nekk ji fee moomu ndax yàqoolu ku luumoo nafsi ji donc daanaka réglé benn bëy ci ne ko sëñ bi réglé mu jeex. Kenn ku ne kenn du sañ na Yàlla quoi que ce soit, sa bopp kay ngay tal mbaa sa xel dem ci koo yaakaaroon nga dem ci moom. Su fekkente ne mënu laa dimbali te moo nekkoon sëriñ ngeen xuloo rek, wal yaasu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Bu dee ko mate nag ku mel ni Seexul Xaddim suñu waaye ah mu bokk ci way ramm yi, ramm goo gis nga ko dañ koo contre contre contre, mais léegi d'accord nañ ci mënta ñàkk parce que dañu leen indil ay addila yu leer nañ ñi yoo xamante ne nii ma waaye ay jamono kenn mënul kenn dara yow ma xam ne wax man damaa yàgg ci groupe yi, waaye benn waxaa bi ñimeetu ko wax kenn. Léegi li ñuy wax mooy kenn mënta ram lu dul ne Yàlla la jox ndigal, dëgg la kay. Laa yatakallamu illaa man azina lahu Rahmaan wa qaala sawaaban. Buñ ko njëkkee woon kay duñ débat. Bu ngeen njëkkee woon ne kat kenn kuy ramm suñu borom mooy digal nga ramm, waaye ci ndigalam ngay ramm, waaye ramm ga itam ak dara yëkkatiwu dara ci moom, suñ ñu ko waxoon duñ xuloo. Waaye dañu ne woon yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wa amru yawma idhin lillah, aaya boobu ci lañ taxawoon. Ndekete alxuraan ay firi alxuraan te ñoom mënuñoo dégg loolu nag, loolu problème bi. Te it li leen nax nag Ibra Faati mi xam ne li may wax, maanaam kitaabu tawxiid bi Muhammad ibn Abdul Wahab jël bind daf caas jukki lenn ci alxuraan yoo xam ne mooy aaya yi doon dal ci yéefar yi, daal dina leen lii mooy alxuraan. Ñoom nag afa tu'minuuna bil kitaabi wa takfuruuna bi, maanaam dañoo gëm leen ci téere boobu, maanaam léegi lañ ko xaw a kii sax naan alxuraan, waaye boo dee gis ne alxuraan ci déggin waa ji de Ibra Faati, boo déggee ñu ne la ñun ci alxuraan ak sunna ci dégginu Muhammad ibn Abdul Wahab mooy lam génne, loola nag lenn la ci alxuraan, te it la ca ëpp ci yéefar la jëm.
Waaw.
Ci yëf na leer, na leer. Moo tax gisoo fi mu ne nii maanaam yooyu lañ tourné ñoom jëmale ko ci jullit ñi ba noppi nag buñ ko jëmalee ci jullit ñi lañ cay namm ñoom su boobaa lañ cay namm mooy maanaam su boobaa yow jàpp ne yow yaa gën a yées sax yéefar bi. Loolu it secret bi ci nekk, maanaam xam nga juif yi loolu ku dem ci laysal birru li may wax nii, ku dem ci laysal bi di nga ko gis, maanaam juif yi ak chrétiens yi amuñu problème ak Yàlla, loolu na leer, ahlu kitaab lañ, gëm nañ Yàlla. Seydina Muhammad lañ amal problème, gën gi bindee bi mu doon lañ accepté wu. Waaye xanaa xam demal ci Amérique li muy rëy rëy 52 états yëpp bu seen discours président di jeex lu ñuy wax God bless Amérique, maanaam Yàlla na nga gërëm waaye na nga ñoŋal peuple bi di Amérique. Ñooñu amuñ problème ak Yàlla, ay juif lañ. Waaye nag juif yi ak nasaraan lenn képp mooy seen problème, mooy ne Yàlla def Seydina Muhammad lañ nanguwul. Seetlu leen waxaa bi waxtu ne li ñuy daggee, ni ñuy daggee maqaama yonent bi, innama ana basarun mislukum, gisoo ni ñu koy caw caw. Li ko waral mooy anglais yi ñoo dimbale waajo ba installé ko.
Waaye dañ ne ko nag carrément da ngay modéré waa ji, li ngeen di wax ci seen waa ji da ngeen koy bàyyi, su ko defee ñun ñu bokk Yàlla ji, waaye nag gaa yëpp bëgg a yem, wala boog sax ngeen jiital Isa ibn Mariam. Moo tax wahabi yi ma xamal leen ko tey, amuñu problème ak Yàlla, loo wax ci Yàlla ci tawhid nangu nañ. Waaye seen problème dëgg-dëgg boo ko xoolee mooy maqaamam Seydina Muhammad. Moo tax gis nga bu gàmm yi bëgg a ñëw dañuy jëfur comme dëmm. Waaw, loolu gis ngeen ko bu baax. Waaw, bu gàmm yi jub si gis ngeen bu baax a baax ni ñu mel, daanaka dañuy tàggu seen sago. Ndax lan? Foo tollu dégg maqaama Seydina Muhammad bi ñuy yeesalaat di ko jàngal gone yi di leen ko sax. Waxtu dama leen di wax ne leen nag gàmm moom Ibra Faati, loolu moom bëgg naa nga boole ko say plaidoirie yi. Gàmm Yàllaa ko njëkk a def, nañ dépassé sëñ bi, sëñ bi ñuy kaasal. Bu fekkente ne dañu leen naqari, nañ dem ci Yàlla, Yàllaa njëkk a gàmm. Ah, bu fekkente ne gàmm wax jikkoy waaji la bañ mën koo roy, Ibra, bu dee wax jikkoy waaji ak mbaaxam bañ mën koo roy, kan moo jëkkee loolu? Gàmm gu mag gi dëgg mooy inna wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu la Sëñ Tuubaa way di ab téere di ko saraa, day saraa, sëñ bi day saraa dong di.
Alpha ne dinañ la invité waat spécial pour daaj
Dëgg na leer, gàmmu gi Yàlla gii lañ ci waxtaan ba noppi, waxa bi ñàkk a dégg moom jàpp, waaye wa innaka la ala xuluqin azim, laxat jaakum, Yàlla jël ay turam.
Nga dajji leen.
Ndeysaan, soxna mama, maa ngi lay ziar. Ah déet, damaa xam ne damaa xam ne kat soxna mama Xoolal laxat jaakum.
Non, li ngay wax dafa doon xajut ci fii. yow Spécial lañ lay jox rek.
Ndeysaan, laxat jaakum, xoolal laxat jaakum, laxat jaakum, Yàllaay tagg yonent bi ba jël ay turam moomale ko ko rawoofu rahim, fa in tawalaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa. Kooku loolu gàmmoo ngoog. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju laa. Lii la mag ñi saraa pour ñu xam jikkoy waaj man koo roy, lii doom kat la. Léegi kon Yàllaa njëkk a gàmm ndekete yonent bi ana sayyiduna ana faqra laa faqra mooy maay sayyidu naas, julluwuma ci ndamu, dama leen di wax ki ma doon rek.
Sayyidul waladul aadam.
Waaw, ak ay yeneen moom itam ndeke daa gàmmu. Gàmm mooy wax jikkoy waaj ak mbaaxam ngir nga mën koo sopp, ndax loo gën a sopp Rasulullah gën a yey ci moom. Ci ram moom sax nee na ki ma gën a yey ci man mooy ki gën a ma dàq julli ci man, gën maa sopp. Yàlla xamal nañu ne da leen li fee gëmalu leen seen ndey, gënal seen baay, gënal leen seen jëmm, seen ngëm matut. Seydina Amar di ko jokkal bi naa ko wallahi yaa ma gënal sama ndey, wallahi yaa ma gënal sama baay, wallahi yaa ma gënal sama jëmm. Mu ne ko ah kasa Amar, tey sa ngëm mat na. Kon gàmm loolu kan mooy gàmm lii la mag, waaye nag jummi tur wi mën na fee bañ a nekk. Tur moom amul solo, tur moom yàggut, tur moom yàggut. Moo tax kii ŋàññi gàmm, su dee li muy ŋàññi mooy wax ji koy yonent bi ak mbaaxam ngir ñu mën koo roy te xam ne dëgg dëgg mooy royukaay bi, loolu Yàllaa ko def. Moo tax Ibra Faati, ñun ñi nga xam ne murid lañ, jàng nañ ko ci Muxaddamatul Amdah, laxat jaakum xat jaanaa maa di an lakum, ndeke aw way la. Laxat jaakum bi ci Alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na dañoo dikk di way ñeel la yonent bi. Minallaahi zil arshil aziim, ku ko wax nag Yàlla mi borom arsh moo la way nag, moo la tagg nag. Laxat jaana fil qur'aani maa dalana ala taqaddumika. Alxuraan dañoo dikkal yu baree bari ci ay barab mawduu yu bari yoo xamante ne bii wan nañu ne dëgg-dëgg nag sang bi yaa jiitu. Lii daa leerul. Kon Alxuraan la njëkk a gàmmu, Sëñ Tuubaa jël gàmm googee ci Alxuraan saraa ko ba mu leer nañ, yaatu lool, ñu xamee ci waa ji di ko màggal, di ko gàmm, di wormaal ci moom. Lii kat moom ñun léegi kon ñun kan damay laaj kan moo ne ci Alxuraan? Ñun ñoo ne ci Alxuraan wala ñoom ñoo ne ci Alxuraan?
Alxuraan.
Kon xam naa waaw, ma wàccee foofu rek, ma wàccee foofu damay bañ a
Yow kay abonné nga, après dinañ la joxaat beneen.
Ndeysaan, ci kàttanu Yàlla. Incha Allah.
Am na solo lool lool lool.
Alhamdulilah.
Li ci am solo mooy wax bi boo teeloo, boo jëfandikoo sam xel rek, da ngay xam ne dañoo yor Alxuraan ak sunna bi kii di woo islam di woo made in China.
Jërëjëf, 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 waaw.
Nga xam ne Chine importé de Chine moom made in China.
Aha.
Fii.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Man naa la man ko doon Yàlla ak yonent bi topp ma la, Yàlla yonent bi laay topp, waaye bu ngeen nañ dem ci pratique yi. Lan mooy farata? Li gën a ndaw rek faratay julli du ko xam ma léegi ko Alxuraan sunna
Déedéet, déedéet, juum, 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 ku ci wax ci fekk juum, ku ci wax ci fekk juum. Xam nga Ibra Faati, Ibra Faati, am na benn waay bu ñuy wax Muntaka Kan, ci groupe bi la nekk sax, day jàngale maqaamat xare ak lu bari. Dafa mas a piégé maam Góor Njaay, piège boo xam ne keroog àdduna soof na ko lool.
Ndeysaan.
Xam nga maqaama xare yi ñun ñëpp boo ko jàngee dafa bari ay pièges yu mel noonu, ay pièges. Maanaam benn waay buñ laaj ne ko ndax tiim ci rasul kël bu jaadu na. Xam nga rasul kël bu aw doj la woo xam ne bokk na ci doj yi nga xam ne tiim ci dagan na.
Mbaa da ko firi ci kaw nag.
Da koo firi ci kaw nag, jàpp ne rasul kër mooy boobu xaj. Léegi da koo bind suuf ne ko nag dañoo laaj maam Góor Njaay, borom xam-xam bu mel ni maam Góor Njaay, ñu laaj ko ne ko ndax tiim ci rasul kël bu jaadu na. Mu ne naam. Maam Góor Njaay daal dugg ne ko bu ma ko waxati na mujj tey rasul kël bu yow xaj ni mu sobe nangam nangam nga ma mooy loo njàngalem Seydina Muhammad. Mu ne ko maam Góor, li may wax nii piège bu simple la ci maqaamar xarit ak yu mel noonu, rasul kël bu aw doj la.
Loolu waral waa ji bi ñu ko laajee mu ne dagan na ndax doj la comme doj yëpp te tiim ci doj dagan na. Mais kan adduna soow na ko nga xam ne daanaka da këll këlle leen sax da ngay mujj yow. Ma laajaat ko, ma laaj ko, ma laajaat ko, ma laajaat ko. Yàlla xam na ko benn masala ci fiq. Keroog mbokki wahaabiyam yi sax dañoo mujj génn, dañoo mujj génn ne ko nag lii moom wax dëgg fa Yàlla nekkul looy layal, dëgg la sëriñ bi andi na ko ci téeréem, waaye nag borom xam jumhur ulama yëpp ci dëppoo. Nga xam ne wahaabi da koy jaral mu bàyyi jumhur li ñu wax, maanaam li ñëpp boo doole wax. Benn kenn la ci débatkat yi ma doon bokkal groupe rek, xam nga man damaa yegg ak gaay nag. Waaw, dama doon débat ak ñoom ba léeg-léeg ñu tëj groupe bi wala ñu.
Ko duma sa morom, boo demal jàngi 10 at doog maa tontu. Xam nga man.
Waaw, kay
borom benn bët bi, borom benn bët bi.
Yéen rek pour wax la ni la maanaam moo tax waa ji bi mu waxee léegi ne kenn mënu la yee, ma ne ah kay tëbal naa leen ba tey, du benn du ñaar du ñett. Problème bi nag mooy duñ ne yaay nga fa nag, waaye dañuy làq ko dugg balcon, yéeg balcon toog ba suba ñu indi beneen débat.
Loolu kese la de.
Amuñu xam-xam de, wala amuñu xam-xam de.
Ak seeni moo slogan. Alxuraan, sunna, Tawxiid.
waaw. Waaw.
Waaw, nangam sunna bidaa baaxut, mais yow yooyu yëpp ñuy wax.
Waaw.
Kenn mënu Kenn mënu laa leeral tawxiid.
sax ci dëgg. Déedéet, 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 déedéet.
Ki naan la tawxiid, bàyyi ko ba pare nga ne ko luy tawxiid.
Li ngeen jublu ci tawxiid ak li mu jublu bokkut.
Ñoom xamuñu lan mooy tawxiid kay.
Déedéet, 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 déggoo li ma la wax soxna si, maanaam dañoo jàpp ne Yàlla benn jëmm la bu nekk ca kaw. Benn waaye laa ko mos a laaj ne ko waaw, bu fekkente ne Yàlla moom ma ngi ca kaw, xam-xamam moo nekk suuf, mu ne waaw, ma ne ko xam-xam du yëngal dara, waa kàttan gi yëngal xobi garab yeeg ñoom seen moom kàttan ko moom. Waa ji yéeg balcon toog.
Xale xam-xamu Yàlla ak jëmm Yàlla ma ngi mel ni nga ne Ibra nga ne xam-xamam ma nga ne loolu.
Waaw, léegi kan moo mën a séparer Ibra? Léegi xam-xam bi mel na ci Ibra, faaw day takk ci Ibra nga doo ko gis, te loolu Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Sëñ bi nee na la arad dafa am lu xam nga tawhid dafa am lu ñuy tuddee arad ak jismu wala boog jirm. Jirm mooy jëmm joo xam ne concrètement la, nii may jàkkaarloo Ibra Faati mën koo laal daj ko. Arad nag mooy loo xam ne am na, mais faaw mu takk ci dara nga door koo mën a gis. Comme xam-xam, xam-xam kenn mënut ne tey xam-xam ak jëmmi xam-xam nga ne. Waaye Ibra mii sañ nga ne Ibra borom xam-xam la, ndax xam-xam daa takk ci Ibra door a feeñ.
Comme njoolaay ak gàttaay, xeesaay, ñuulaay.
Waaw, njoolaay ak gàttaay, mas ngaa gis gàttaay nga ne Ibra nga ne, loolu daa mën a ne. Day gàttaay day takk ci Ibra nga jàkkaarloo Ibra xam ko. Xoolal tawhiid bi ni ko Sëñ Tuubaa faram fàccee. Sëñ Tuubaa lii la ñu faram fàcceel ñun, dañoo xamal ne ñu maanaam suñ borom jëmm ja ak melo ya noonu la mel, dañuy takk ci moom door a mën a feeñ. Moo tax xobi garab yi yëngu lépp looy gis, laa hawla wala quwwata, kattanug Yàlla. Kon nag fépp foo gis dara yënguti, xamal ne kattanu Yàlla nga fa, te kattanu Yàlla ak jëmm ji duñu tàqali ko. Lii kan mooy tawhiid.
Mais waa bis jàngaluñ leen tawhiid, ñoom bokkaale la leen jàngal, waaye bokkaale dañ ko jàngal.
Xalil, sa wax ji daa suufee.
Ma ne wahabis yi jàngaluñ ko tawhiid, bokkaale, jiiñ bokkaale nit lañ ko jàngal.
Yow da ngaa nobaate rek Cheikh Ibra mii li muy wax leer na nag, bu ñu fontoo de.
Yàlla jumul dara.
Maanaam boo demee ci téere wahabis yi, xam nga loo fay fekk? Nangam ku ko def yéefar nga, nangam ku ko def bokkaale nga.
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Loolu bokkut ak nag Yàlla nii lañ koy fasee, Yàlla lii lañ war a fas ci moom. Loolu wahabis xamu ko, moo tax boo ko laajee tawhiid moom bokkaale la lay wax, du la wax tawhiid.
Déedéet, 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 xamuñ ko de, xamuñ ko de. Xam nga de diine joo xam ne dañ ko sos ci ay linkaar, moo tax waxaa bi fi ne bu weddiwut du wax. Saa yoo waxee ci xam-xam juum. Ñëw rek toog nii comme Ibra Faati nii ñu koy déglu muy wax ci xam-xam, di wax ci xam-xam pendant une heure de temps, déedéet. Waxaa bi faaw mu gaaruwaale kenn weddi ko, maanaam
déet, déet, kii yow maanaam boo seqee ñoom débat, ñenn ñi yow mën nga jël say 5 minutes wax ba daaneel, mu leer la ni kii sax doyalagul, bu doon Dolli 2 minutes, mais ñoom boo leen joxee temps seen 2 minutes pour ñu jeexal ko, maanaam problème la.
jërëjëf, waa kay, voilà.
Li mu mën mooy joxal Njaay, indil Jóob, delloo ma Njaay.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Ma barke Yàlla rek.
Ay, jërëjëf sama Yow wàcc nag de.
Merci, Yàlla Yàlla fay la.